Mobile dafa dina mëninam ngir gunge leen ci Tabaski bii bànneex.
Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yem ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbacké, borom makaarimal axlaaq, sunu borom yàggal ko fi moom it mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fan nekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Niki noonu di siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye noonu lañ siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Sëriñ Tuubaa. Di siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar waa Xidmat Cheikhul Khadim gépp. Di siyaare mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di am mbégte lool ci altine tey bii di jàkkaarloo waat ak yéen, di ñaan Yàlla weeru tabaski wi nga xam ne moom lañ dugg, yàlla na Yàlla yombalal ñëpp lu nu tabaskee te Yàlla defal nu yoolub tabaski ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñuy gàtt yombugul nga xam ne jàppandeegul ci ñoom, yàlla na Yàlla jàppandal ko. Ñi nga xam ni it jàppandal na te ñoom, yàlla nay ngëneel ci ñoom ci barke Sëriñ Tuubaa Mbakke. Sëñ Làmp.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaare.
Ok, sëñ Seex.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaye sëñ bi namoon naa la de.
Waaw, maa la raw lu bari kay.
Naka xéewal yi?
Ñoo ngi sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Yàlla na sant yàgg.
Mbaa dara méttiwu la?
Sant bu baax. Naka wàccaay tabaski bi?
Waaw, wàccaay tabaski bi de moom mi ngi nii rek.
Yëf yaa ngi jàppanda la.
Waaw, mi ngi am ak avancé tuuti de.
Ah, avancé rek la am.
Waaw, mi ngi kii de, waaw.
Ah, yàlla na Yàlla jàppandal lépp waay.
Amin, amin, barke.
Yàlla ubbi buntu xéewal yi.
Amin.
Defal ñu jàmm ak teraanga ak xéewal yu baree baree, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Amin, amin, amin waay.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amin, barke Sëriñ Tuubaa.
Sama waa ji ndeysaan, maa ngi ko siyaar baax na, moom daa mel daa am ngant, daa am dëj.
Waaw, sama waa ji daa dem xabaan ndeysaan.
Waaw, Sëriñ Abdou Lahad Diop xabaan, ñoo ngi koy jaale bu baax nag.
Waaw.
Mbokkam moom wàcc.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla xare ca àjjana yu kawe ya.
Amin, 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 te jéggal ko.
Barke Sëriñ Tuubaa. Mi ngi naan ma sax xëy na bu teelee dëpp ci rob ba dana fi agsi waaye.
waaw, loolu la ma wax, loolu la ma wax.
Waaw, yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Jombul danañu dab léegi, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Nga nuyool.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Alhamdulillah. Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi haqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya rajaayi kuni. Habli maramiya yaa wahaabu duna anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala.
Est-ce que
Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Barke Borom Tuubaa.
Góor waay.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbakke.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay sama waa ji.
Di la siyaare, di la ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu ne.
Jërëjëf.
Ak ci jamono bu tedd bii nu nekk.
Jërëjëf.
Di jiital ci siyaar bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amin.
Guddal fanam.
Amin.
Ba lépp lu mu am yéene liggéeyal ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, mu defee ko ni mu ko bëggee. Yeggale naalam yépp ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin waay.
Ànd kook mbokki taalibeem yépp ak jullit ñépp.
Amin.
Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Chérif Assane.
Amin.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina.
Amin waay.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom it te wéral ko.
Amin.
Ba lim am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja, mu defee ko ni mu ko bëggee.
Amin barke.
Di ko ñaanal kilifa diine yépp ak xalif généraux yépp. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ko ñaanal waa réew mi ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin.
Noo ngi siyaare bu baax sunu kilifa, sunu jëwrin, sunu baay Sëriñ Mbàkke Fay. Di ko ñaanal jàmm ak sutura gu sax dàkk. Ba lépp lu mu am yéene defal ko Sëñ Tuubaa rek, mu defee ko ni mu ko bëggee.
Amin.
Ñu ngi lay jaarale ci yow suñu nuyoo sëñ Ablaye Diop. Ndongol ndongo yi, moom it di ko ñaanal sutura gu sax dàkk.
Amin barke
ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di ko ñaanal waa Océan FM 98.7 ñëpp rek.
Amin, amin.
Di siyaare tamit waa xidmatu Seexul Xadim bi. Ku ci mel ni jiitee ci sëñ Imam Siise. Waaye di la ci jiital sax yow sëñ Seex Sekk ñàkk sikk, ndax xidmatu Seexul Xadim, xam naa ne moom ci boppam boo fi newut, moom da ngay waaru.
Ëpp naa def de.
Waaw, moo tax Yàlla nga fi yàgg lool.
Amin waay, amin waay sëñ bi.
Barkeb Sëñ Tuubaa.
Moo ne yéen ñii de ni ngeen ko doxalee, man mii sax sëñ bi dama cee lott lool.
Déet déet, moom koy baal noonu rek.
Ah.
Waaw, baal noonu rek.
Kon dañoo ngi koy tuub moom.
Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, ñu ngi koy siyaare di ko nuyu.
Waaw.
Di nuyu sëñ Abdoulahad Diop Xaban.
Amin.
Di nuyu sëñ Seex Sey Asiru. Sëñ Seex Sey nag moom, maa ngi koy wër ci réew mi fi mu ne.
Ah, jox naa ko, joxoon naa ko su yóbbante de.
Seex daal ku ñeme Yàlla la moom, xam naa taalibeem bi bu duggee dina ma mere, mais Seex ku ñeme Yàlla la.
Loolu da wuy wa.
Waaw.
Loolu da xanaa suñuy nopp noonu.
Moom na topp fële.
Yaa ko wax, yaa ko défier.
Maa ko wax.
Mbaa loo ci góobe gar ko.
Loo ci góobe sëriñ Soxna Ndey Juuf boobu. Waaye du xuux.
Loolu da xam naa soxna wuy ba Soxna Ndey Juuf dana intervenir.
Waaye Ah, léegi kay du ma ko wax sëñ Seex Sëy sax.
ginnaaw ab sëriñam lañ laal. Ah, Seex Sëy nga wax.
Seex dong laay wax. Mbaa ma ne ko buro.
Buro. Buro.
Buro. Waaw. Sëñ Modou Gueye maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di ko ndokkeel ci weer wi. Sëñ Modou laaj ko xar mi nag.
Jënd na bu yàgg.
Ah, jënd na.
La ilaha.
Ah, sëñ Modou, sëñ Modou nante la.
Sëñ Modou bi ma amee xar ak daaw ba tabaski bi jàllale la yewoon xarum tabaski renam.
Ah Seex da ngay wax
man de vidéo mi ma bunge noonu.
Kon daal moom fi mu ne nañ ko bàyyi nii rek.
Yii fi ne nii kay wuy ma. Am na lu ma dénk sax de.
Ah.
Ma nga ca sama armoire ba ma tëj. Moom bu jëlee dana ko wax.
Sëñ Modou, loolu xanaa dig ma ciy defal benn bagage moom boobu kii rek.
Waaw, am na mbub mu ma dénk mu yees moo xam ne de nee na mën naa ko dencal ba muy dem ca dëkk Léppam mat na.
Kon moom daal pare na, moom pare na. Ah, alhamdulilah kon sëñ Modou.
Lépp man kay xam naa ni.
Wàllu ko seex ak
jéem naa ñaan Yàlla mu taas ma ci barkeem ba sonn, waaye xam naa ni.
Waaw, ndeysaan sëñ Modou, ñu ngi lay siyaare bu baax yow it. Di la nuyu, di la ñaanal jàmm ci barkeb sëñ Tuubaa. Di am mbégte ci seq ak yow jotaay, di nuyu auditeurs yëpp nag ak auditrices yi. Alhamdulilah, kon jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Namp. Gone gi nuyool.
Da ngaa manqué.
Nuyool.
Ah, yére xale daal dénk rek.
Day yére xool xoola ci ligne bi laay wax nag.
Xam naa ci marché bi lan ànd, ma gis kuy jaay yére yu ndaw, ma jënd ko sëñ Fallou.
Sëñ Fallou man.
Man xam naa ab yees ab fëgg sol lay.
Wuy ma.
Lijjanti incha Allah.
Sëñ Lamp.
Waaw.
Xam nga dama la wax ne am na lu ma dénk mu ne sama armoire ba.
Waaw.
Waaw, mu bëgg naa di ko kii naan ay yére xale.
Xam nga yére xale.
Yow ab ñawam moo ñëw ab ñawam. Mu ne ma day bañ maanaam cat di ci dugg ak ña mu dëkkal nga xam ne ñoo bokk dëkk ba. Ñuy teel a xam la muy sol.
Déet, man kay ndegam sax dénk na la yére rek pare naa ci.
Waaw, ma ngoog nag mu naan ma yére xale yi man.
Kay yére xale yooyu
xale yow xale yi seen yaay jëndal leen bu yàgg. Moom kay sant na Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla.
Moom daal
moom amul benn stress.
Auzu billahi mina
Maag yow daal ñoo fi ne am ay stress yeeg yooyu.
Bismillahi rahmaani rahim.
Muy bëggee doon di kii.
Alhamdulillahi allasi sadaqana wahdahu wa awrasana al arda natabawwa'u min al jannati haysu nasa'u fa ni'ma ajrul amilin. Wa taral malaikata hafina min hawlil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Barke Sëñ Tuubaa. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi Yàlla azza wa jalla tabaaraka wa taala, jëmmi ab yonenteem alayhi salaatu wassalaam, di bàkk Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, di ñaanal Seex Maamadu Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom doole yàggal te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu ak di ñaanal Alaaji Mbàkke yu fay, di ñaan suñu borom doole ko ràngal ay ndam ci liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare. Di siyaare sama wasila, sama yaakaar, Sëriñ Ibrahima Mbàkke almashhur bi Sëriñ Ibra Xujja Mbàkke, xalifa si Amadou Ndumbe Xabban, ak mboolem njabootu Sëriñ Ndumbe gépp. Yàlla neen suñu borom yàggal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waa xidmat Seexul Xadim gépp ñu ngi leen nuyu baax. Sëñ Seex, ñu ngi lay nuyu baax, waaye boole ko teggi tuuma yi nga ma teg, nga xam ne ndimbal lu bëgg na bàyyi ko ci àll bu ñëw du agsi.
Ndimbali lan?
Ah, di siyaare sëñ Làmp.
Yow fi nekk yaa war a dimbale.
Waaw, bi ma taxawee fee man moo tax ma ñëw ci émission bi, dama bëgg a gaaw julli. Fee laa taxaw ne du julli, nga may teg ay tuuma rek.
Làmp julliwu de, ci suuf la ne woon di añ mook Caam. Caam dogo.
Waa ana Caam moom it?
Ña nga ca suuf, ca suuf la doon añee. Xoola woowu ma de, bàyyil ba di añ ba mu yàgg, xam naa yaram wi yedd ko. Moo mën a saa ñëw nañ man ko ñëw añ, yow nga añ ba mu des benn tip nga naan ay ñëw.
Waru laa fayee loolu nag de.
Xam nga man bu ma waxee ma teg ma tuuma, imaam bi doon jiite julli gee yàgg.
Eh, yaa ngi bakkar de.
Waaw, baax na. Ñu doon julli ci suuf, Baye Mourou Diop nga xam ak julli moom Ay saaru xan kabuut lay tare rek, ay saaru Róoma.
xool lool, xool lool.
Julli gee yàgg.
Yow julli goo xam dañ koy yelu, nooy xamee ni saaru nangam la doon tari?
Te damaa nopp may waxtaan ak moom.
Moo.
Ah, ñi ngi nuyu mboolem ñi ñu baaxoo topp ci Océan FM 98.7. Waaw, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala gërëm liggéey bi ak mboolem ñiy safoo liggéey bi ci barkeb Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba.
Amiin.
Bismillah.
Waaw góor, jërëjëf. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi rek. Tey moom ñaari pàcc la, ndax sëñ Modou àllarba bi weesu waxtaanoon na ci tabaski li ci ëpp solo yëpp. Xam naa tey day am luñ ci laal tuuti rek. Bu ko defee nag doog a dugg ci sëñ Touba nag, ndax tey moom, tey daal damay xëy rek yëg sëñ Touba rek. Waaw, loolu daal moom doy na waar.
Da ngaa xëy fajar gis moom, moo tax maa la ko nandal.
Ah waaw, jërëjëf.
Seex, li nga wax neex na.
Ah, loolu daal man daal wax dëgg Yàlla, tey moom dama yeewu rek yëg sëriñ bi daal. Barki sëñ Touba Mbakke.
Loolu de neex na.
Waaw, bu ko defee xam naa 2 minute ku ne rek ñu wax dara ci tabaski ji, daal di dugg ci sëriñ bi incha allah.
Aja sëñ Modou.
Bisimilah.
Waaw, waaye man de damaa fàttali waxtaani tabaski moom mooy waxtaani Sëñ Tuubaa moom.
Waaw, waxtaanal rek.
Ah, ba ma la xamee ba léegi yaa ngi soog a wax kàddu goo xam daal wax dëgg Yàlla même mën naa la ci wéef 2000 francs moom. Nga xëy yëg Sëñ Tuubaa góor weesoo ko ba ne ñibbi mën naa la ci wéef 2000 bu ci sama xel génnul.
Kon nag gaaw ci.
Waaw, bu ci sama xel génnul daal. Waaye noonu ma ko waxee, comme waxtaan wi des koy tënk ci ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi, fii jamono toll, ku nekk yaa ngi waaj lu jëm ci tabaski gi. Waaye muy lu sunu borom tabaaraka wa taala xéewal ak xeetu yonante bi alayhi salaam moom tabaski. Waaye loolu nga wax Sëñ Tuubaa, bu soobee Yàlla sëñ Làmp dana dugg ci Sëñ Tuubaa incha allah.
Incha allah. Balaa boobu nag.
Ndagam da ngaa mar ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa.
Waaw, léegi balaa boobu. Daa am lu fi ñëw léegi, sunu mbokk Baay Fall yi. Sëñ Fallu Fall mu sëñ Modou Aminta. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla gën a guddal fanam. Maanaam jébbal na sëñ Amdi Xadi 500 xar ak 10 million. Xam nga loolu sëñ bi pas-pas la, pastéef la. Loolu ci kanam sax lañ koy waxtaane, yooyu yëpp ci sëñ Tuubaa lañ koy dugal incha allah. Jàllal.
Waaw, noonu nga ko waxee, waxtaan wi ñu war koo tënk ci ñaari pàcc. Bu njëkk bi mooy waxtaane Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag day jëmm joo xamante ne waxtu woo ko tànn waxtaane ko mu doon gan ci yow.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, loo ko miin miin ci diglu ko ak lu mu yàgg neex ci say nopp. Boo ko waxtaanee wax dëgg Yàlla mu doon actualité ci yow.
Ma la ko wax de.
Waaw, ndagam da nga cee mar moom sëñ Làmp dana la ci naan, ndax man dama la iñaane ak man yow, moo tax naa la bàyyi ak sëñ Làmp rek.
Waaw góor, jërëjëf.
Waaye jëmm la joo xam ne sëñ Cheikh.
Mbakke.
Yu ci bari danaa witt sama roq di ko xalaat. Di wax ne point boo teg sëñ Tuubaa da ca réussir.
Loolu la Yàlla dogal moom.
Waaw, point bu mën a doon damay toog nii di ko xalaat. Boo demee ci dundal lislaam ni sëñ Tuubaa def amul ko ko def. Boo demee ci wàllu ragal Yàlla ak sëñ Tuubaa, ni sëñ Tuubaa réussir ci ragal Yàlla, amul ko réussir noonu ci ragal Yàlla.
Billaahi.
Dund ci at lu tollu 75, sëñ Tuubaa benn yoon la mas a tiim. Te nag nekkoon ci ay tartar yoo xamante ne waxuma la tiim de, waaye waxtu julli sax bu ko faatoon, waxtu woowu suñu borom mën na koo jéggal.
Loolu la Yàlla dogal.
Mën naa julli ca daroore ca doo am bàkkaar. Mën naa julli ca mujjug waxtu wa ca doo am bàkkaar. Waaye julli gu nekk, sëñ Moussa Gueye waaye ne sëñ Tuubaa julli gu nekk yëre bu bees la koy jullee. Mooy julli gu mën a doon yëre bu bees la koy jullee. Ak njàpp mu bees.
Kenn du kooku.
Nga xam ne bokkut ak ku naan sama njàppam tisbaar mi mën naa ci julli takkusaan. Loolu it boo ko tegee ci wàllu jaamu Yàlla mu réussir, mu raw ci ñëpp. Ndax du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàlla am. Du tiis ba mu tax mu war faratay boromam. Du déggu nodd mbab kàbbar te teewul lu taw taw ak lu liw liw cay boromam. Du tabjo ba tiim, du wute masul di maamoom, du gàpparu bis. Xam nga lu gàpparu?
Maa ngi koy bëgg a Ah, gàpparu maanaam ba am ay coono yu tànk wala yooyu.
toog di julli. Mës ta dal sëñ Tuubaa.
Barki sëñ Tuubaa.
Du gàpparu bis, du weeru jullik boromam. Du yeexal wenn waxtu, mës ta fay faat. La koy wax raw na montre mooy boromam.
Xam nga ni kooku sëñ bi.
Ca damay wax ne jamono ji ku la dàq xalaat ci sëñ Tuubaa moo la koy gën a xam ca moo la koy gën a bëgg.
Loolu Yàlla dogal.
Waaw, boo toogee di ko xalaat nii, ndax bu fekkee da nga koy bëgg a teg ci téere yi chaque jour di ko waxtaanee, daanaka du sotti.
Dëgg la de.
Ndax mbiram daa weesu ay téere.
Dëgg la.
Suñ borom rangal na ko may yoo xamante ne boo koy seet ci boroomi téere doo ko fekk. Ca li la koy xamal mooy jamono te nag ay kuréel yoo xamante ni ñoom boroomi téere lañu woon. Waaye bi ñu demee ba xam ne seeni mbir mënta sottee ci téere, doo ñëw sëñ Tuubaa. Ñenn ñi doon ay boroomi xam-xam yoo xamante ne ku mel sëñ Omar Diop Mbàkke. Bi mu ñëw sëñ Tuubaa, bi sëñ Tuubaa ñëw Kajoor da ko fekk. Ay mbokkam ñëpp doona langaamu ci moom ne ko bul dem.
Nga ni?
Bari na ci mag ñi. Amul ci mag ñi ko départ jëm ci sëñ Tuubaa ci say mbokk nee la bul dem. Waaye nag sëñ Tuubaa moo naan coppit aw nit ci biir mbokkam. Def ci moom loo xamante ne bu dellu see ay mbokkam di ko sukkal di ko ràmmal ca duñ ko sañ a bañ.
Loolu la dogal.
Waaw, loolu mag ñi koo xool rek bi mu ñëw sëñ Tuubaa. Ca chaque jour dama naan mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa. Mag ñëpp kenn mënoon cee ñàkk sëñ Tuubaa, ca ñoom ñëpp sëñ Tuubaa mënoon na leen a ñàkk.
Ah.
Mag ñi ñëw sëñ Tuubaa, sëñ Ibrahima Fall ak sëñ Issa Diène nag, sëñ Mandumbe ak sëñ Darou Assane Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam, amul koo xam ne ci mag ñi mënoon naa ñàkk sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah.
Ngirum tër bi yaa ngi xew ci saw jant yaa ko def. Fajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuubaa. Ku ci bañ a ànd ak Bàmba xanaa da koo xamul. Gumba gistul leeruk jant yéem naa sëñ Tuubaa.
Ay waay.
Kamaalug rasulullahi mooy mat gu dootul sew, matuk sayidul kaw nañ la jox sëñ Tuubaa.
Tuubaa.
La ilaha
Giñoon naa ne yaay wutaatu njol màkk cig defar, ku koy sikk sàkka riir jagleeg sëñ Tuubaa. Mag ñi na xam ngeen xam loolu moo tax ñu def ay délégation ñëw sëñ Tuubaa. Ba léegi wàllu bind ak maas, boo tegee sëñ Tuubaa teg keneen ci gaay wàllu bind ak maas, ba léegi sëñ Tuubaa amu ci morom. Sëñ Lamp lay ubbil bunt rek. Wàllu bind ak maas li sëñ Tuubaa bind ak li maas. Ba sunu jonni tey ji histoire du la nettali mukk ku bind li sëñ Tuubaa bind.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ca it chaque jour danaa wax ni boo koy nettali sëñ Seex, damay wax ne donte benn téere la bind sax sëñ Tuubaa.
Waaw.
Te bi mu koy bind nekk ci loxoy noonu rek jërëjëf. Ma ne donte benn téere la bindoon.
Donte benn la waaw.
Nekk ci loxoy noonu bind ko rek ne ko jërëjëf.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaye li mu bind ca jamono bi mu koy bind, daanaka ci coonaake tartar.
Ca la ne.
Waaw, ci la nekkoon. Ba ngay wéet ak ay muñ ak ay dunde ñax. Fa yéefare boobee nga fab ñëpp not.
Ci Yàlla.
Balay quartier daa wër gannaaw ak kanam. Te yàqul li ngay def nga raw am xelit.
Sëñ Tuubaa.
Sëñ Bay Jaxate nee na ko bi nga xamee ne ay soldaar wër na la kanam kanam ak gannaaw.
Waaw.
Yor ay jumtukaay fas yéene laa lor. Nee na jamono boobu nga doon joyal sa xalima jëme ci Yàlla.
Allahu akbar.
Lim bind lépp mu jëmee ko ci Yàlla, jëmee ko ci yonenteem. Sëñ Cheikh, kii nit waru koo noonu.
Billaahi barke
Sëñ Tuubaa dundam gépp ci Yàlla ak yonenteem la ko jëmee.
Oh.
Cey nana nee naa ku mas a samp jaaga di xeexal lislaam, daaneel nga ay noon, ñu daaneel la ay nit yow.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa mos na daaneel kenn te kenn mosu koo daaneelal kenn.
Déedéet.
Histoire du la maami diw ci tubaab yi ànd, soldaar yi àndoon ak sëñ Tuubaa ci la bokkoon, ñu rey ko ci barab sàngam, doo ko dégg mukk. Doo dégg ñun la sëñ Tuubaa moo rey tubaab wala moo fitnaal nangam.
Barke sëñ Tuubaa.
Xanaa kooku non violence mooy sëñ Tuubaa.
Waaw.
Wa makro wa makrallaahu la wax saa noon yi mokk noonu bu yàgg maa ko wax.
Waaw.
Waluk dégéej nuroowul ak walu kuur, noonu yëpp mokk nañu, Yàlla mooy buur.
Barke sëñ Tuubaa.
Nga xam ne waluk dégéej nuroowul ak walu kuur. Boo delloo sëñ Tuubaa wàllu bind, lim bind amul ku ko bind.
Déedéet.
Wàllu defar aw nit, sëñ Tuubaa jàpp ni defar ko ba ñëpp xam ne kii egg na ci Yàlla. Sëñ Tuubaa defar ba ñëpp xam ne kii moo baax. Sëñ Tuubaa ñi mu defar yisaa nga gis ku naan 66 nangam wala nangam, man de loolu ñemee ma ko. Ndax am na ci ñoo xamante ne ba mu leen defar mën naa am fekkewu ko ba mën koo wàññi wala nangam. Sëñ Tuubaa li mu defar ci nit mën su ko wàññi.
Dëgg la.
Te it bu fekkoon defar gi daa defar aw jàmbur donc bàyyi ay mbokkam, ñu ne Samba alaar la.
Xanaa déggoo wala fal bi defal nga saw bokk.
Defar ay jàmbur.
Defar ay jàmbur. Xam nga kon bokkam la jëkke.
Ba ñëpp jag. Waaw.
Waaw, maanaam ni ñu ko waxee ci olofal bi moo yéeme.
Bu fekkoon Waaw.
Defar nga say bokk doog a defar yi jàmbur.
Waaw, ba ñëpp jag.
Ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur.
Sëñ Tuubaa bu fekkoon daa defar ay mbokkam wan gannaaw ay jàmbur.
Waaw.
Ñu ne xam-xamam daa yaatuwul.
Waaw.
Bu fekkoon, waaw, bu fekkoon nag daa defar ay jàmbur ba noppi defaru ay mbokkam, loolu xam-xamam daa yaatuwul, man manam soriwul.
Dëgg la.
Ca chaque jour nag moo wax loo xamante ne ca xel laa koy jukkee.
Mooy lan?
Waaye de su ko daj. Mooy sëñ Tuubaa ngay xam.
Waaw.
Xam ay mbokkam. Kër ndeyam nga xam leen, kër baayam nga xam leen, ay doomi ne jaam ñëpp nga xam leen. Waaye andi fii diw nangam nga teg ko fii, wax ma ñaari magam wala ñaari rakkam ca ñoom ñu ngi ci ruqoy xor xoral te loon yor fayul. Doo ma ko wax mukk.
Te sëñ bi moom.
Waaw.
Da ngay xam-xam ñaari waajuram.
Boo ne borom Daaru Muuti.
Waaw.
Njabootu borom Daaru Muuti bon taxawee, njabootu maam Cheikh Anta taxaw.
Waaw.
Boo waxoon waa Daaru Muuti ni leen dem leen wecce ko waa kër maam Cheikh Anta, ñu bañ.
Barke sëñ Tuubaa.
Boo waxee waa maam Cheikh Anta ni leen dem leen wecce ko ñee, ñu bañ.
Dëgg.
Xanaa kooku moo mën a séddale.
Waaw, moo mën séddale.
Xam nga Seex, lu nit mën a séddale mën a séddale. Yii saa nga jox kii, jox kii loo xam ne ah diw nangam di lim jox lamp, wax dëgg Yàlla moom mënoon na ko jox loo ko.
Waaw.
Waaye loolu du la dal ci sëñ Tuubaa ak njabootam.
Billaahi.
Du la dal ci sëñ Tuubaa ak ñi bokkal Maam Mor Anta Sali. Du la ci dal mukk. Koo xamante ne ay doomi nijaayam dañ ko kale, ay sëtam duñ ko maame.
Déedéet.
Ci sëñ Tuubaa nga koy gis.
Képp.
Sëñ bi chaque jour man yi.
Kum gërëm, kum gërëm duñ la maame.
Sëñ bi, sëñ Tuubaa.
Tuubaa Mbakki.
Sëñ Tuubaa yëmut ak dara.
C'est
Waaye
dama mës a fekkee loo xam ni ab maanaam ñoo son bu mbaay.
Yow de wax yow nag boobu kii daal teg na ko ci yoon fi mu ne.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ji nag.
Tabaski laay waxtaan yow dama
Déedéet. Bii moom
Mooy yow li may xeex ak yow chaque jour ma xeex ak
Man damaa yaakaar tabaski.
Barki sëñ
ñu ñëw ci sëriñ bi, waaye sëñ bi deesu ko génnaat moom.
Déet, moom koy génn génni lan?
Waaw.
Génni lan?
Soxna bi mbaay.
Waaw, son bu mbaay dafa am koo xam ne mbokk ma. Waaye sëñ Tuubaa daa seexal ma baayam. Sëñ Modou Khady Mbeng, yow xam nga sëñ Seex Lagan.
Ah, sëñ Cheikh Lagan.
Waaw, ñooñu waa kër sëñ Modou Khady Mbeng lañ. Waaye ñoom nag dañoo bokk ak ñu waa kër ñoom son bu mbaay seen waajur wu jigéen. Nga xam ne ay doomi nijaay doomu bàjjen lañ. Sëñ bi ñëw ci kër ga di ko kale. Waaye bi mu ko ne Yàlla yow daal Yàlla na nga nangam. Son bu daa dem jëndi guro lu ne mu def ko ni ko sëñ bi daal lii nga wax moom dama bëgg nga dimbali ma ci rek. Ndax yéen lu ngeen wax mu am, ndax sëñ Tuubaa ko def seen dara.
Xam nga lu koy firndeel?
Waaw.
Dañuy wax ne daa am événement bu jotoon, ñii tabaski li ñii beneen événement.
Waaw.
Ndawal gi bari loolu, sëñ Tuubaa daal leen xam naa mbusoo bi di foo leen fekk seen biir yaa ngay metti wala nangam. Dañuy wax ne keroog bu ko sëñ Tuubaa waxee, mbir xaw na keroog.
Ëpp naa def de.
Waaw.
Ëpp naa def de.
Loolu dégg naa ko ci sëñ Jili Kaso mu nett
Xam nga loolu nag sëñ bi. Ma ne ko loolu nag.
Kooku ay doomi nijaayam dañ ko kale, ay doomi bàjjanam dañ ko Te ñi mu bokkal kenn yebu ko ci.
Déedéet, maa la ko wax. Maa la ko wax. Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa ñi mu yebal, ñi mu bokkal amul kenn ko ko ci yeb. Ak defaram egg na ci, am na ku ñuy wax Jee Coro Touré.
Jee Coro, waaw.
Dafa ñëw sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke, man de dama bëgg a defaru. Damaa nekkoon ci mbir moo xamante ne xam naa ne Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko. Ca moo ci dee kenn mënuma tee dem sawara. Sëñ Tuubaa ne ko loolu mu doon, mu ne ko fara junjum la.
Fara junjum mooy lan?
Sëñ Tuubaa ne ko waaw, mu ne ko fara junjum la.
Waaw.
Sama baay fara junjum la, sama maam fara junjum la. Sëñ Tuubaa ne ko lay fara junjum? Mu ne ko mooy bu buur dee waaj a génn.
Waaw.
Ñu taxaw ci bunt bi di ko kañ ak di ko tagg. Di ko kañ ak di ko tagg ba buur génn, bu buur génnee ñu yor suñu ndënd topp ci gannaawam di ko waxal lu rafet ak di ko kañ di ko tagg ba
Mooy sama mbokki géwël yi rek.
Bi ma waxee ne ko Mbàkke nag lii ci laa nekkoon démb ak bërki démb. Ca xam naa ne bis bu ci sama bakkan rote nit mënta fexe ba mu baax.
La ko wax.
Dañu wax ne mu ne ko it ca yow xam naa ne bu ma ñëwee ci yow suñu borom defar sama mbir. Keroog Sëñ Tuubaa dana ko fa ulaayka yubaddilu llahu sayyi'aatihim hasanaatin. Mooy mboolem ñaaw ñaaw yoroon def suñu borom wëlbatil na ko muy ay rafet rafet.
Alhamdulilah.
Nga xam bu nekkoon sa bu nekkoon woon Yàlla baal na la loolu, nga xam da ngay tàmbale un zéro sax neex na.
Waaw.
Waaye dana ko la nga doon def suñu borom wëlbatil na ko muy jëf ju rafet.
Waaw, te sëñ Modou, seetlu woo dara. Sëriñ bi koo xam ne sax dala jële ci safaan, bu fekkee da nga caa doonoon borom doole. Maanaam day mel ni day wëlbati yëf yi defaat la borom doole ci baatin.
Day wëlbati saahir te baatin.
Waaw, def ko Waaw,
Moom sëñ Moussa Ka naan damay wëlbati mboolem wayin soodaan ba fem yëpp di baatin.
Waaw.
Bu jaat di seetaan.
Maa la ko wax.
Nga xam ne mu lay cëgën ngay jël waye ko sëñ Tuubaa.
Maa la ko Barki sëñ Tuubaa.
Te du yàq dara.
Nga ni sëñ Lam.
Maam loolu nga wax nii mooy.
Waaw.
Sëñ Tuubaa fuqul nënd yi.
Fuqul nënd yi.
Foorin wi la soppi.
Dëgg la, waaw.
Ah, foore ni la soppi.
La soppi, waaw.
Waaye fukk ko.
Fuqul nënd yi, waaw.
Barki sëñ Tuubaa.
Ndax ñun ñun ñu waroon a yor ay nënd.
Waaye xool Waaw.
Ñu ngi koy tëggal moom sëñ Tuubaa.
Nun géwël yi xanaa.
Waaw.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Ñun ñu waroon a wayaani di kañaate.
Waaw.
Di bàkk ñu ngi koy kañ moom sëñ Tuubaa.
ñu ngi koy kañ sëñ Tuubaa. Waaye yow sëñ Lamp seet tet kon fuqul nënd yi.
Fuqul nënd yi daa soppi
Daa soppi foore ni.
Waaw, foore ni la soppi. Loolu Loolu day sëñ Lamp sew sew la.
Allahu akbar. Lii de ah.
Ko loolu de sew sew la loolu de.
Loolu
Mu doxalal.
Seet tet tet.
Ca ci Ca këru njaareem gi sëñ Cheikh.
Ah waay ji loolu.
Xissa boo xamante ne mi ngi doxoon ci diggante sëñ Bay Sarr.
Waaw.
Ndax sëñ Tuubaa bi mu soog a ñëw Njaaréem, naar yi dañ fa daan ñëw, daawun fa jóg. Bu ñëwee di fréquenté sëñ Tuubaa, bu waxtu guddi jotee, sëñ Tuubaa dana naar yi nañ leen tasaare ci kër yi ñu fanaan fi.
Waaw.
Am na ci naar boo xamante ni des ko boole woon ak sëñ Bay Sarr. Moo fanaan kër sëñ Bay Sarr.
Waaw.
Waaye sëñ Bay Sarr day taalibe. Léegi naar bi bi mu ñëwee fekk sëñ Bay Sarr génnee doxantu. Dañu wax naar bi daa waaj ba jëkk dal di xëcc lal bi tëdd nelaw.
Waaw.
Bi sëñ Bay Sarr ñëwee war a tëdd fekk naar bi tëdd. Sëñ Bay Sarr ñëw waaj ngir tëdd, lii sëñ Alañ Mbàkke moo ko nettali.
Waaw.
Ndax tey danga may dugal ci gàm boo xamante ne du ma baaxoo sax di ca waxtaan, waaye tey
waaye sëñ bi gàm bi moom tey dañ ko yëg rek.
Sëñ Bay Sarr bi mu ñëwee war a tëdd ci lal bi fekk naar bi tëdd. Naar bi ne ko loo nar? Mu ne ko tëdd ci sama lal. Naar bi ne ko doo fi tëdd.
Ah.
Sëñ Bay Sarr ne ko danaa tëdd. Naar bi ne ko doo fi tëdd.
Waaw.
Naar bi fëgg dëndam, bàkk boppam, ne ko man diw nangam, diw nangam, diw nangam, naj lu nangam, naj lu nangam, naj lu Seydina Muhammad.
Waaw.
Diw nangam mooy sama maam, diw nangam mooy sama maam, bàgg Seydina Muhammad, maanaam sërif laa daal.
Waaw.
Sëñ Bay Sarr ne ko yow yaag sa maam ak lépp.
Waaw.
Nangam ci suuf.
Waaw.
Léegi naar bi mujj ab xolam tàng, mu ne ko danaa rey ci guddi gi tàbbal sawara.
Moom naar bi.
Waaw, sëñ Bay Sarr ne ko ay ca bismillah. Day wax ne bi ma waxee loolu, guddi jot, sëñ Bay Sarr tëdd, naar bi tëdd, ñu dem ba guddi gi xaaj. Sëñ Bay Sarr dal di yow dem ci sijaadaam toog di jaamu Yàlla tabaraka wa taala.
Waaw.
Waaye naar bi di tëdd yi nelaw rek, yeewul.
Waaw.
Ñu dem ba fajar jot, sëñ Bay Sarr ne waaw, sama mbokkum naar mi doon ma tëkku ni damay rey ci guddi gi tabal ma sawara.
Waaw.
Xanaa nit boo koy tëkku ni ko dama lay rey tabal sawara, xanaa bu julli jotee nga war a mën a jóg.
Wallaay.
Xaaral ma dem yekku, day ñëw di ko yee fekk naar bi faatu.
Oh.
Mu dal di wëlbati ko ay jéegoom ñëw ci sëñ Tuubaa di ko wax, waaye daa jub sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa jël kaala gi teg ci gémmiñ gi tàmbulee reetaan. Xam na li xew.
Wallaay Mbacke.
Bi mu dikkee ne ko mbokkum naar moom ma boole leen ko dogalub Yàlla da caa feeñ. Sëñ Tuubaa yi nan woo mbokkum naar, mbokki naaram yi fanaan ci dëkk bi, ñoo woo leen ñëpp ñu ñëw. Sëñ Tuubaa ne seen mbokkum naar mi dogalub Yàlla dafay wóotu.
Waaw, daa wàcc.
Waaw, ñu yóbbu ko ci armeel Jurbel, denc ko boobu mi ngi Jurbel. Ba léegi naar ba ñi xam histoire am dëgg xam naan barabam. Léegi bi sëñ Bay Sarr defee loolu ba noppi ban denc naar bi, sëñ Bay Sarr di ñëwaat ci sëñ Tuubaa. Xam nga bu njëkk bi nee day ñëw sëñ Tuubaa tàmbalee reetaan.
Waaw.
Waaye benn nag day ñëw sëñ Tuubaa fas kanam gi.
Ah, ëpp naa def de.
Waaw, bi mu egsi sëñ Tuubaa ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yàgg naar bi xanaa da ngeen amu dikk. Sëñ Bay Sarr ne ko Mbàkke, damaa ñëw bay tëdd ci lal, mun ma doo tëdd. Bàkkal ma boppam ba ne ma sërif la ak nangam ak nangam, ma ne ko yow yaag sa ma yaag la nga bokk ak lépp ca àll ba.
Waaw.
Léegi sëñ Tuubaa ne ko mooy lan, mu ne ko naar bi ñëw damay rey ci guddi gi tabal ma sawara. Sëñ Tuubaa ni dënn ba mu yàgg ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba amul sikk sàkk lim la wax mën na ko.
Moom naar bi.
Rey la ci guddi gi tàbbal la sawara mën na ko. Ne ko dafa bokk ci wàllu yi nga xamante ni saa bu tàllalee seen loxo ne suñu borom dama ne suñu borom faj seen aajo.
Oh.
Ne ko mën na ko. Ne ko waaye nag bi mu la waxee loolu, dafa tàmbale tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla ngir suñu borom tabaaraka wa taala yebalal ko malaaka mi jël sa ruu. Sëñ Yàlla ñu Mbàkke ko bind.
Waaw.
Nee keroog sëñ Tuubaa ne ko keroog bi malaaka mi jël sa ruu di ñëw, bi mu ñëw buy dugg ci néeg bi laa fab sa ruu téye ko yow.
Ruu sëñ Bay Sarr.
Téye ko.
Lool.
Léegi malaaka mi dugg na ci biir néeg wër ba sonn gisul ruugum yóbbu. Wër wër ba sonn gisul ruugum yóbbu, ca du demee la koy kese mu yóbbu ruug naar bi.
Waaw, ndax moom xas na ñëw ci ndigal.
Ah, xas na faw mu yóbbu di. Sëñ Tuubaa ne ko moo tax mu yóbbu ruug naar bi, waaye naar boobu du cuune mukk. Ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sëb sëriñ a mat lim doon rek.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Keroog dañuy wax ne sëñ Bay Sarr daa jël ne ko Mbàkke Yàlla nga yow mi téye ak ruug ba borom soxla ko.
Dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla nag.
Yow mi téye ak ruug ba borom soxla ko nga delloo ko.
Ah.
Sëñ Bay Sarr.
Ay waay, waay sëñ Tuubaa mi.
sëñ bi nag Ku mën a téye ruu ba malaaka bi du ko gis.
Te sëñ Bay Sarr baa xam nga ne.
Waaw.
Sëñ Bay Sarr moom ak sax Maam Mor Anta Sali.
Waaw.
Ca mag ña la.
1915 la feeñ jamono, 1815.
1815.
At mi Seex Amad Tidiane Serif wàcc liggéey, Seex Amad Tidiane Serif mu man ma.
Waaw.
At mi wàcc liggéey ci la sëñ Bay Sarr feeñ jamono.
Waaw, mag la de.
1815 la feeñ jamono.
Ca mag ña la.
Bi na àggee ba ci 1920 Maam Mor Anta Sali feeñ jamono.
Waaw.
Bi na àggee ba ci 1833 Soxna Jaar feeñ jamono. 1853 54 sëñ Tuubaa feeñ.
Sëñ Bay Sarr moom.
136 ans la dund sëñ Bay Sarr.
Ca mag ña la bokk.
Laa ilaaha illa.
Moo dox moom lañ téye woon ci kasab Jurbel bi.
Waaw.
Lii jëlee na ko ci sëtam mu nettali ma ko.
Waaw.
Nga xam bi ko téye ci kasab Jurbel dafa bég béggu àgg ci ni liggéey sëñ Tuubaa bi da nangu na Babacar Sarr ci biirum taax.
Ci biirum taax. Moom kaso la jàppee am taax.
Waaw.
Li liggéey sëñ Tuubaa. Wallaay liggéey sëñ Tuubaa bi nangu na. Sëñ Babacar Sarr ci biirum taax nga xam ne ñoom sëñ bi ñoom niveau bi ñu tolloon. Te ñii sëñ Cheikh bu ñu ko wax ñii mooy mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa.
Tuubaa Mbàkke billaahi.
Sëñ Amadou Diop Paxa ci Ceen Jolof. Ba léegi maa ngi ko jëlee ci mbindum Sëñ Alaaji ndax lu may wax it damay bëgg.
Mu leer, dalil bu leer.
Waaw, ndax damaa ragal wax daal.
Waaw.
Sëñ Amadou Diop Paxa ci Ceen Jolof. Dañuy wax ne daa toog ak ñenn ci mag ñi.
Waaw.
Sëñ Alaaji Mbàkke moo koy nettali ñuy waxtaane wëllu Yàlla yi di wax seeni karaama ak seeni jaar-jaar. Sëñ Tuubaa déglu waxtaan ba mu yàgg ni dën génn.
Waaw.
Ni te la génn bi mu génne dal di ne Babacar Sarr kee Amadou Diop Paxa lu ngeen waxtaan, ñu ne ko wëllu Yàlla yi. Sëñ Tuubaa ñu ngeen ci xam, ñu ni cell ba mu yàgg, Sëñ Tuubaa ne ko Amadou Diop Paxa bindal wëllu Yàlla yi ci njëkk a bind sa bopp.
Waaw.
Day wax ne mu rëdd rëdd wu mag dal di ne Amadou Diop Paxa wàllu la. Tegaat aw rëdd ni borom Daaru Muuti wàllu yi, Sëñ Tuubaa ne ko raafal borom Daaru Muuti ëllëg yow xam fa ma Yàlla faye fa la ko Yàlla faye.
Ma la ko wax barki Sëñ Tuubaa.
Rëdd wa ca topp ne maam Cheikh Anta wàllu la, Sëñ Tuubaa ne ko raafal aljana laa ko fekkoon ca fa laa koy delloowaat.
Ay.
Rëddal aw rëdd ni sëñ Mandumbe wàllu la, Sëñ Tuubaa ne ko raafal sëñ Mandumbe murid saadix la, ca garaatu murid saadix bu dëggal moo ëpp doole garaatu wàllu yu. Rëddal aw rëdd ni Cheikh Ibrahima Fall wàllu la, Sëñ Tuubaa ne ko raafal comme fekkoon jamono moo la yilif waaye kenn du ko yilif.
Moom Cheikh Ibra.
Waaw, moom Cheikh Ibrahima Fall.
Baabul Muridiin.
Te ñii war a tuddal ba léegi mooy mag ña àndoon sëriñ bi la ak mboolem ñi njëkkoon a ngëpp ci moom asal duñu maasum kenn ñoo gën ku nekk ñoom.
Wallaahi loolu la Yàlla dogal.
Ku def Ibra Fall Seex ak Ibra Faati ak sëriñ Muudu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof ca juum. Loolu sëñ Bay Jaxate wax.
Wax na dëgg de.
Nga xam ne waxuma ne sëñ Tuubaa waaye mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa keroog ñëwoon naa fii nii. Nan bàyyi di waxtaan naan ñi magi réew mi te bu ne magi réew mi boole ci sëñ Tuubaa. Président Senghor sax ci magi réew mi la bokk.
Wax nga dëgg de.
Waaw, mag la ci réew mi, ñu ko mag ci réew mi bëriwul.
Ak Abdoulaye Wade mi.
Waaw kay, Abdoulaye Wade ci mag ñi la bokk, ñooñu ñëpp ci mag ñi la bokk.
Waaw.
Ma ne bu ñu dee waxtaanee sëñ Tuubaa nan bàyyi wax magi réew mi. Waaw, magi réew mi moom sëñ Tuubaa bokku ci. Ndax sëñ Tuubaa dafa toll ci niveau boo xamante ne li ma wax ni tuftu bi hadiratil awliya.
Waaw.
Fa isaa bi kulli waliyin yadxulu min baabin. Fa isaa bi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yadxulu min baabi tawaadu. Wa ana xaarijal hasirata fi xidmatin li rasulillahi sallallahu taala wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Hatta madda rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadoo ilaya fa adxalani xila man hasa xila wa yaxluqu ma la ta'lamuun.
Léegi lii
Fa futiha lii baabun lam yuftah li ahadin xabli wala yuftah li ahadin baadi. Fa daxaltu faroda kama kaana.
Waaw, fexeel mu leer ci wolof.
Sëñ Tuubaa day dama ne bëri jëm ci yoonu Yàlla tabaaraka wa taala.
Waaw.
Romb Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ci yoonu Yàlla, romb gaa yu baax yëpp ci yoonu Yàlla.
Waaw.
Waaye Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gis naa ne bi muy egg ci Yàlla ci buntu toroxlu la jaare yéeg ci Yàlla.
Waaw. Ndeysaan.
Abdul Xaadir Jeylaani.
Ku baax.
Sëñ Tuubaa nee na bi mu agsee, ma fekk ne ñoom ñëpp ñi ngi wër mel noom taax moo xamante ne kenn mënta dugg. Ca njariñ li ñu wër mi ngi ci biir taax mi.
Waaw.
Xam nga ku nekk ci biir taax mi? Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa ne moo ñëw fekk leen ñoom ñëpp ku nekk wër taax mi, amul lu dul ma agsi rek. Am loxo boo xamante dafa tàllal ba agsi ci sama jëm ni ma ñokket, ma jug mu sànni ma ci biir taax mi.
Moo nekk ak yonent bi.
Nee na bi ma nekkee ci biir taax mi, ñëpp laaj yonent bi ne ko kii mooy kan? Muy leen kii mooy Sëñ Tuubaa.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Ndax ni mu ko waxee sax kii mooy kan, dana kii wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna.
Waaw.
Yonent bi saa salaam ci bopp muy leen wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna.
La ilaha illallah.
Fa futiha lii baabun lam yuftah li ahadin qabli wala yuftah li ahadin
Amul fu ko sëñ Moussa Ka wax ci wolof ni wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ay sëñ Tuubaa.
Maqaamam Sëriñ Tuubaa amul xawsu buñ ko may. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ay Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf, jàllal.
Teftal ca bay du neex.
Ah.
Maqaamaatu aqtaabi dahariiri kullihim.
Waaw.
Ku leen ne woon peese ak maqaamam Sëriñ Tuubaa.
Mu wat leen.
Mu wat leen ci ay mbóotam.
Loolu la Yàlla dogal.
Te wat leen ci ay nattoom. Te am naa ci ay tegtal yu wér ngir dem ak Tuubaa.
Kon loolay firndeel lii ngay wax ni.
Waaw, lii ndax li tax texte bi laa wax muy mbind mu leer nañ.
Waaw.
Tuftu bi hadiratil awliya. Fa isaa bi kulli waliyin yadxulu min baabin.
Ma la ko wax.
Amul lu dul bu nekk ma gis na nga dëgmal buntu war faa jaar. Fa isaa bi Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yadxulu min baabi tawaadu.
Ma la ko wax.
Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ma gis ko mu jaar ci buntu toroxlu ak ragal Yàlla, ca la jaar ba egg ci Yàlla. Waaye nag nee na mu ñëw ci buntu taax mi.
Waaw.
Ñi ngi caabi buntu bi kenn mënta dugg.
Waaw.
Walam asal ana xaarijal hasirati fii xidmatin li rasulillahi sallallahu taala wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Sëñ Tuubaa ne maa ngi ci buntu taax mi di tagg yonent bi sallam. Xataa madda rasulullahi sallallahu taala wa sallam yadahu ilayya.
Waaw.
Yonent bi sallam dal dugal loxoom dal may jàpp yëkkati ma. Fa adda xala nii. Mu dugal ma ci biir taax mi. Ñëpp xool ko ne ko xëy la mën xasa mooy kii mooy kan? Xëy la wa yaxluqu maa laa ta'lamuun.
Waaw.
Yonent bi sallam ni leen kii mooy wa yaxluqu maa laa ta'lamuun.
La ilaha
Ku suñ borom tabaaraka wa taala bind ci kenn xamu ko.
Waaw.
Mooy sëñ Tuubaa. Loolu la sëñ Moussa Kay garmbaasu. Maqaamam Sëriñ Tuubaa amul xawsu buñ ko may. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuun sëñ Tuubaa.
La ko wax.
Dafa am ku ñuy wax sëñ Abdou Kumba Ñaan.
Waaw.
Mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Jalaaka Ñaan.
Jalaaka, waaw.
Waaw, Jalaaka Ñaan ca boori Louga fa la dëkk.
Waaw.
Dafa am doomam ju ñëwoon ci sëñ Tuubaa. Waaye bi mu ñëwee nag yàgg ci sëñ Tuubaa lool. Ñëw gi nag naqare baayam.
Oh.
Naqare baayam bu mujj baayam di bind ay leetar di ko yóbbul sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ngir ne ko sama doom ji nekk foofu dara neexuma ci. Leetar yi ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba sëñ Tuubaa mujj sonn ci leetar yi.
Waaw.
Woo doom ji bu ñëw mën ko sa baay kat leetar mi ngi bëgg ëppi loxo.
Waaw.
Ne ko nag damaa bëgg nga ñëw dellu. Bindub leetar nag ne ko bu àggee nga joxal ma ko sa baay yow.
Ah.
Waaye moom nag bi mu ñibbisi daa bàyyi ba guddi gi sori.
Waaw.
Ndax nee na bu ma duggee ci kër gi ci bëccëg gi, dan may reetaat di ma reetaan. Ndax dan naa ma dangaa sooy fa nga demoon amewoo fa njariñ.
Waaw.
Ne damaa bàyyi ba guddi gi tàng rek ma del dugg.
Oh.
Asamaan set. Sama doomu baay ak mbokk yi ak ñëpp tàmbale di ma reetaan. Naa ma fa nga demoon loo fa jël loo fa nangam amul lu dul wax ji xaw a bari sama baay ne te li jàkkaarloog man. Dem bay wax rek ma ne ñoo det leetar bi ma sëñ Tuubaa joxoon ne ma jox ko sa baay, ma ne ko am sëñ Tuubaa la ko jox.
La ilaha illallah.
Te baay bi daa doon borom xam-xam.
Waaw.
Sëñ bi sëñ Seex baa xam nga ni njëkk sëñ Tuubaa di ñëw.
Waaw.
Li fi ëppoon bayre mooy xam-xam.
Ñu fal la ngay jiite wala nga doon buur wala nga doon borom xam-xam. Nga xam yii ku ko masaa doon cib dëkk. Moom lu ñu fay joxe ci sa loxo lay jaar. Nga xam ne bu njëkk li ñu daan tudd ak sëriñ, xam nga li tax diw nangam naa kii naa diw nangam sama sëriñ la. Mooy ku la jàngal.
Ah, ku la jàngal, waaw.
Waaw, ku la jàngal lan xamoon, ku la jàngal mooy sa sëriñ wala mooy sa nangam.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaye weneen tur lan xamoon mooy comme exemple nga jox ma wérd wala nangam. Waa leneen lan wax lu dul sëriñ. Waaye baatub sëriñ, Sëñ Tuubaa moo ko fi indi.
Waaw, dëgg la de.
Baatub sëriñ. Ndax bu njëkk ku naa la sayx nga kuy sa sayx ma mooy ku ma jàngal xam-xam, ku ma jàngal nangam. Man xalamaka harfan waahidan fa huwa mawlaaka.
Xam nga lu lay leeral moo ko findi. Fi ne boo bindoon ab lettre léegi bind ci sëriñ bu mag bi rek. Boo demee kooku kuñ ko jox.
Te baa xam nga ni ëpp, baa xam nga ni.
Waaw.
Ëpp fii at.
Waaw.
Njëkku fee ñëw ci saahir.
Waaw.
Bi mu ñëwee ay naataangum la fekk.
Waaw.
Waaye jaar ci yoon woo xamante ni nit musu faa jaar jëm ci Yàlla.
Moo tax ñu naan ko sëñ bu mag bi de.
Ca it yoon wu doomu aadama mos a jaar ba dem ci Yàlla, Sëñ Tuubaa jaar na fa.
Barki Sëñ Tuubaa.
Amul yoon wu Sëñ Tuubaa jaarul.
Dëgg la.
Wallaahi.
Yow ku mën a tërbi tërbi yow goo xamante Seex Issa Diène ñëw amul minute ci sa kër gi.
Waaw.
Nga boo xamante Seex Issa Diène, est-ce que nangu nga ni am na koo ëppale ci Sëñ Tuubaa?
Déedéet, nanguma ko.
Te Sëñ Tuubaa temps bu gàtt la def ci moom.
Barki Sëñ Tuubaa.
Nit ñëw Sëñ Tuubaa téye ko fa 3 at.
Waaw.
Nit ñëw Sëñ Tuubaa téye ko fa lu matul weer. Te ñoom ñëpp ku nekk ak yoon lay suub ba nga àgg ci Yàlla tabaaraka wa taala.
Billaahi.
Te lii nag ñii ngay tudd ni da ngay mën a dem ci seenu njaboot. Fekk fa mbir ma leer fa naa ñi mbir ma di fa tàkk ca du fay.
Déet, da ngay gis seen njaboot di defi kéemaan sax.
Ca it damay wax Ca it Sëñ Tuubaa bu fekkoon lii mu nekk nii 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 sëñ bi ay dóor la.
Dëgg la.
Waaw.
Du génn Bawol gii.
Barki Sëñ Tuubaa.
Waa Bawol moom loo fa mës a andi ciy dóor ñu trouvé ko.
Ah.
Ah, moo tax buur bu fa mës a nekk sonn nga di.
Ah, neexu ñoo nax.
Waaw, buur bu fa mës a nekk, bala ñoo trouvé say mbir di nga sonn.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa yoon wu nit mës a jaar ba dem ci Yàlla, Sëñ Tuubaa jaar na fa.
Dëgg la.
Wali yahab jam xal la si tafarraxa baynal xiyaari karaman wal tafruxa bayni wa bayna kulli jaalibin ilaa xayru ridaak wal tuddum liyal ilaa. Sëñ Tuubaa nan yow sun borom tabaaraka wa taala li séparé wu ci gaa yu baax yi.
Waaw.
Kii am ci lii, kii am ci lii, kii am ci lii, yow sun borom dama bëgg nga dajal lépp ba mu jekk nga jox ma ko.
Dëgg la.
Lu nit mas a wéetoo ci barab ba koy kokkal ñëpp naa moo rafet ak a baax.
Waaw.
Sun borom buum na ko jox ko Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ñi ci yor lu néew, ñi yor ca lu bari, lépp la sun borom buub. Wala yoo xam jamono la si tafarraxa bay xeere.
Tuubaa Mbàkke, barki Yàlla.
Li séparé woon ci gaa yu baax yi. Baynal xiyaari karaman wal tafruxa bay nii wa bayna kulli jaalibin ilaa.
Fus barke mës a nekk mbaa njëriñ jug na fa tey.
Ay xotta des
fépp ma yaa di nga ñaay.
Waaw, loolu la Yàlla dogal nag sëñ Waaw.
fu as njariñ mas a nekk ak barke.
Jug na fa tey.
Xam nga loolu sëñ bi, sëñ bay jaxat ku yéem la, fu as njariñ
mës a ne.
Mas a nekk ak barke jug na fa tey. Ay xotta des fépp.
Waaw.
Yow mi Bamba yaa di nga ñaay.
Dëgg la waay.
Te it ni mu réussir ci Yàlla. Am na texte boo xam day wax ni daa giñ ci Yàlla ni ma eggee ci Yàlla, képp ku waat ne egg nga noonu ci Yàlla, Sëñ Tuubaa ne na waxoo dëgg. Egg ci Yàlla. Xam na ba suñu borom tabaaraka wa taala dëpp ne demal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga dem ci yonent bi, yonent bi jàppal sa loxo yóbbu la ci
Xam nga sëñ Modou, li tax lii lépp neex a layal mooy sëriñ bi da koo bind mu leer.
Waaw.
Xoola bi mu ne dalani Allaahu Waa, loolu lu ko gën a leer.
Xalallaahi bila. ak dalan Yàllaahu xalaa Muhammad.
Waa, léegi lu gën a leer lii daa am.
Déedéet, déet, lu gën a leer li wax dëgg amul.
Sëñ bi moo ko bind mu leer.
Te sëñ Seex, chaque jour danaa wax ni.
Waaw.
Boo gisee ñiy xeex lislaam.
Waaw.
Waa Màkk yitteelu leen, waa Madinatul Munawwara yitteelu leen.
Waaw.
Waa Tuubaa gi ñoo leen yitteel. Ndax chaque jour nga dugg ci TikTok bi.
Waaw.
Gis ñu def ca Màkka ca wetu Kaaba ga jëf joo xamante ne bu ko defoon Tuubaa gi.
Dëgg la.
Ñëpp teg ci loxo.
Barke sëñ Tuubaa.
Moo tax ñiy xeex lislaam ñëpp xam na ne lislaam li sëñ Tuubaa waxoon faral leel kitaab wal islaam wa ummatil maahi fala ulaam. Sëñ Tuubaa ne lislaam ak alxuraan yëpp daw nañ jëm si ci man.
Waaw yow.
Ma amee seen kaaraange.
Lu sëñ Moussa Ka wax, lislaam di jooy yëkkat.
Yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant.
Léegi nag loolu yow lii nii li la koy leeral. Bi fi sëñ Tuubaa ne bari na ñu fi doon wootoo ak sëriñ.
Waaw, loolu waxaale su ko.
Waa, léegi lu tax tubaab bi bàyyi fi ñëpp jël sëñ Tuubaa yóbbu?
Xam nga booba li tubaab bi soxla mi ngi ci sëñ Tuubaa.
Mu nga noonu.
Ndax gis na sëñ Tuubaa jum boo xamante ne boo tàkkee.
Xam na ni mbo am ci Sénégal, maanaam moo ko nar a dëgëral fii ci réew soolu jant.
Xaw moo tax jamono bu nekk day ñaan suñu borom na nga leeral lislaam ci man. Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa engagement bi mu jël ci lislaam ginnaaw Rasulullah amul koo jël.
Ma nga noonu. Barke Sëñ Tuubaa Moo Góor ña booyal ko.
La yoneen ba ruujoon. Yaa ko bay.
Bu lislaam defoon ab tool.
Nga jëwriñ ko waa Tuubaa.
Loolu la Yàlla dogal.
La yoneen ba daa digle ka aayee ka kër këree la Bambay digal mboole muriitam bu ñëw Tuubaa.
Waa léegi
La yoneen ba daa nandal saxaaba mi cim xelam.
Waaw.
Ba ñu daa la jagleel sëñ Tuubaa. La Xasaanu daa wax ngën ji yoneen ba ak këhëb la Seex Bamba def ci jës bu jébbal ko waa Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa.
Seex Abdu Kumba Ñaan mii ma lay wax.
Waaw.
Keroog bi leetar bi ñëwee ci moom, ba mu téyee leetar bi dafa jaaxle. Dal di dellu ci ay mbokkam. Ndax nag daa doonoon boroom xam-xam. Waaye waa dëkk bépp nag wóolu woon ko topp ci ginnaawam. Mu dajale waa dëkk bépp ca pénc ma ni leen ginnaaw tisbaar dama leen a soxla.
Waaw.
Ñëpp teew, mu yëkkati leetar bi ne leetar bi de ka ca njareewu ma ko yónnee.
Te wax xamaguma li ci ne.
Déedéet.
Waaw.
Ginnaaw bi mu yëree leetar bi nag ni leen moom kat damaa soxla, daa bëgg ma ñëw fa.
Waaw.
Dal di ne yéen nag dama leen laaj seen xalaat ndax ma dem wala ma toog.
Waaw.
Waa dëkk ba séddlu ko ñett xaaj.
Ñenn ñi ne ko borom xam-xam nga. Doomu soxna nga, tafsir nga kaamilu alxuraan, demal masala moom la dóor nga delloo ko ko.
Waaw.
Beneen kuréel ba ne ko man de xalaat bi ma mooy nga toog fii ci réew mi.
Waaw.
Nga toog ci kër gi mu fekk si la ci. Ndax yow waratoo dem di fekk kenn, yow dañ laa war a fekk ndax sa xam-xam weesu na foofu.
Ñooñ dañoo ñàkk.
Kuréel bu mujj ba xam nga lu ñu ko wax?
Mooy lan?
Ndagam am nga sëriñ, demal tàggu sab sëriñ. Mu dem Ndar di tàggu sëriñam, fekk sëriñ ba génn. Doomi sëriñ ba la fa fekk, doomi sëriñ bi ne ko foo jëm? Mu ne ko Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko bu ma leeroon moo la woolu moo la fi indi, kon boo amoon na bul dem.
Ah.
Xam na la xew. Ne ko nag da nga waañ nga ba jëkk ba takk sab saak ba bëgg dem.
Waaw.
Boo àggee bu fa lekk dara. Na nga liggéeylu cere baraay ju bari, sëriñ baa ko liggéeyal cere baraay ju bari ju wow koŋ mu yóbbaale ko.
Waaw.
Cere la yóbbaale de. Waaye gis nga li ci Yàlla wane. Keroog bi muy dem ànd naag ab turandoom bu ndaw, nettali bi si Amadou Mbàkkeem Daaru Muti moo ko nettali.
Waaw.
Ndax ñooñu nee na kooku maamam la.
Waaw.
Nga xam ne keroog bi mu agsee ba ci gaarum jaareem bi. Waxul Sëñ Tuubaa maa ngi ñëw, waxul dara, daa wàcc gaarum jaareem bi rek yem ci ay ponkal yuy jaar ci gaar bi di reetat di wax aw turam naa ana Abdou Kumba Ñaan. Kaay wuy Sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah.
Mu daal di waaru, daal di waaw, ndeke seen jabar gu rëy gaa ngi nii. Bindoo ma ab leetar.
Waaw.
Yónneew ma. Envoyé ma SMS, envoyé ma vocal, statut ma ni damay dem ci njaareem Sëñ Tuubaa, ma ñëw ñun ma kaay wuy Sëñ Tuubaa.
WhatsApp.
Est-ce que
Cay.
Léegi bi mu agsee gisul Sëñ Tuubaa de. Daal si Sëñ Tuubaa yi nan ko dalal ci mu nekk. Néeg ban ko dalal waxtu añ jot. Du wax naa léegi yóbbu na cere. Ba waxtu añ jotee day wax ne daa bàyyi ba takkusaanu suuf jot.
Waaw.
Mu tibb ca cere ja dem ca gannaaw pël yi jaay foofu am soow.
Waaw.
Mu dal di jënd foofu am soow boole ko cereem dem seem lekk. Léegi ñu dem ba takkusaanu suuf, Sëñ Tuubaa wala ko ni ko ñëwal. Sëñ Amadu nee daa doon ku mën a sol, nee na keroog mi ngi kaalawoo kaala sàmb sembi.
Moom sëñ bi.
Kaala moom góor googu.
Waaw.
Kaala gaa ngay dire ko ci tànkam. Mu sol garam bu boo xamante ne nee na keroog bi mu agsi Sëñ Tuubaa fekk Sëñ Tuubaa ci kees gi mu toog. Sëñ Tuubaa nit mën na koo yeb nii ci digg aw turam de. Waaye jàkkaarloog moom.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Moussa am na jamono yoo xamante ne nee na jàkkaarloog gaynde sibi gu dàngang. Jàkkaarloog Sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah.
Keroog bi mu agsee fekk Sëñ Tuubaa dafa càppandaay.
Waaw.
Lal basangu ramb, lal basangu romb jaan ci wetam. Bi mu dikkee moom góor gi daa wëri ci gannaaw Sëñ Tuubaa toog ci basanke. Sëñ Tuubaa tàmbale wax ak moom, mu ne ko Sëñ Tuubaa ne ko seen leetar gis naa ko, mu ne ko Mbàkke leetar lu ca nekk maa ko wax ca maa ko bind.
Waaw. Moom waa ji. Waaw.
Ne ko boroom xam-xam laa, tafsir naa kaaminu alxuraan bi. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa nga mosoon tuuti tuuti ci tafsir alxuraan. Mu tari Faatiha firi ko, Sëñ Tuubaa ne ko ndongal sa firi mi gàtt na. Ne ko jaaraat ci, mu jaaraat ci, Sëñ Tuubaa ne ko firi mi de xanaa bii sax moo gën a gàtt bële.
Waaw.
Ne ko jaaraat ci, mu jaar ci ñett bu ñetteel bi, Sëñ Tuubaa ne ko bu ñetteel bi far benn sax andeetoo dara. Mu ne ko Mbàkke mosal ma ci. Sëñ Amadu nee Sëñ Tuubaa tàmbale ak moom ci ba baag bismillaahi rahmaani rahiim googu.
Waaw.
Ci foofu di firi ak moom, nekk caang moom, nekk caang moom ba timis gi waaj a jot. Ndax nee naa takkusaan suuf la ko Sëñ Tuubaa woolu.
Waaw.
Timis gi waaj a jot, Sëñ Tuubaa ne ko demal nga waaj ca jàpp julli.
Te boobu ñu ngi ci baagi.
Waaw. Ca Sëñ Amadu nee na góor gi dafa doonoon ku mën a julli koo xamante ne ñi may ay rakka.
Waaw.
Nee na keroog bi mu jógee Sëñ Tuubaa dafa mel ne commande rek. Bi mu demee bay dugg ci néegam la gaaw simmi garam bu bi, simmi kaala gi sànni ca lal bi tëdd.
Ay waay.
Turandoo nett turandoo ba nee na keroog.
Waaw.
Sama baay boobu keroog daa fanaay nelaw ba asamaan set, guddi googu naafilewu ko.
Laa ilaaha illa.
Asamaan set. Ñu dem ba waxtu añ jot, ñu andil ko añ bi, keroog bool bi la ñuy tëll.
Te da noonu di fa lekk.
Déedéet, te bu njëkk ba mosu ci, waaye bii moom daa mar a mos.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu dem waxtu ko Sëñ Tuubaa woloon jot.
Waaw.
Sëñ Tuubaa yi nan ko woluwaat.
Ma la ko wax.
Góor gi keroog ba mu ñëw daal simmi kaala gi teg fa la dem wuyu ci Sëñ Tuubaa.
Ah waaw.
Bi mu dikkee laataa Sëñ Tuubaa wax dana ko Mbàkke bala ngaa wax dara may ma jébbal sama bopp soo ko wax.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wakamra ay naa xaliman jaaliyun kiraho isaa ta amala waxtaan suma xaala kasa.
Wallaahi wallaahi.
Sëñ Bay Jaxate nee na boroom xam-xam dana ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi di xool ni mu toogee ak ni mu tëddee ak ba xam li mu fay fekk wér na am wérul.
Waaw.
Nee na balaa génn danañ ko jëbal naal sama bopp.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Wakam fatan si xulo min saara man siloho am saa kamub tadi in min bàyyi basmalati. Bari na boroom xam-xam bu ñëppuy coow.
Waaw.
Mu yor kaggu xam-xam bu dul jeex, bu ñëwee ci keppaaru Sëñ Tuubaa, Sëñ Bay Jaxate ne du sore koy soog a dal bàyyi siin.
Ci Yàlla.
Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne yow Sëñ Tuubaa si diggante ak Yàlla jaaxal na ma.
Waaw, jaaxal na ñëpp.
Yàllaa di sab sang.
Waaw.
Yoneen bee di sab xaritit, foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu kële.
Waay.
Oh.
Yaa ngi liggéeyal Yàlla tabaaraka wa taala di yaa ngi jaamu Yàlla di liggéeyal Seyduna Muhammad Sëñ Bay Jaxate ne Sëñ Tuubaa jëmm la joo xamante ne day mel dafay nekkoon ci nekkatu fi.
Waaw. sallallahu alayhi wa sallam. Ma la ko wax de.
Te neen diggante penku bi ak saw bi. Ne nit daagu fi ba romb ko mel ne Sëñ Tuubaa.
Déedéet, loolu moom dëgg la.
Maa fi masaarixi ardun aw magharibuha ba'da nabi misluhu yaa jaahilan sore fi.
Waaw, xam
Sëñ Bay Jaxate nee na ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam weesoo diggante penku ak saw doo gis ko mel ne Sëñ Tuubaa. Sëñ Lamp bisu la.
Wuy ma.
Xam nga Waaw.
Tey moom barki Sëñ Tuubaa faw nu neexal la.
Waaw.
Moom danaa joxe sa numéro bi.
Moom kay nañ ko neexal.
Joxel Numéro bi ñu tàbbal ci addiye.
Waaw.
Def ko addiye Sëñ Tuubaa.
Sëñ Seex.
Mbàkke.
Xam nga li mu wax nii.
Xaaral mu joxe numéro bi, waxal 77 la.
Ndeysaan.
020. Sëñ Modou.
Waaw, 020 57.
57 62, 020 57 62.
Fekk yaa ma xam ba ci sëñ Tuubaa.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, maa ngi ñaan murid yi daal ku ci tàbbal Yàlla na sëñ Tuubaa faj say aajo moom.
Man xam nga ma.
Sëñ Lamp, bismillah. Ah waay, sëñ mun tàngal nga ma waay.
Xam nga Sëñ Modou wax na ci sëñ Tuubaa lu sedd xol.
Waaw, bismillah sëñ Lamp.
Gis nga sëñ Tuubaa sedd na xol, dal na xel.
Billaahi.
Moo sedd ab xol. Te buur ay gëti te dal am xel te doy sëriñ sëpp ak yéefari kenn yëbu ko.
Dal xel.
Sëñ Tuubaa ñi ko gëm am nañ ci firnde, ñi ko weddi am nañ ci firnde.
Nga ni?
Barke sëñ Tuubaa.
Loolu de dëgg la moom.
Ah kii.
Ñi gëm sëñ Tuubaa am nañ ci firnde, xam nga lu tax?
jóg ñibbi bokk. Waaw.
Sëñ Tuubaa
Waaw.
di nga teg sa bët.
Waaw.
Loo xam ne mësoo teg sa bët lu ni mel.
Loolu Yàlla dogal.
Lu ni assuré mësta am, ku ko gën mësta wàcc.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Loolu mooy sa firnde yow. Te xam nga ni lépp lu mu la wax moom sëñ Tuubaa mën na ko. Nee na ñemewul bor, daa amuk pay.
Loolu la Yàlla dogal it.
Boo ko weddeet am nga ci firnde. Ndax moom da ngay tànn kala neex nga ànd ak moom, waaye xam nga ni kala neex yow gënul sëñ Tuubaa.
Laa ilaha illallah.
Loolu la wax ni darajati inda al ilahi afhamat al munkarina wa siwaahum fahamat.
Waaw. Kay.
Sama daraja fa Yàlla. Nee na mboolem woy weddi yi weddam loo na leen. Mooy mën ngaa weddi sëñ Tuubaa de.
Waaw.
Waaye moom amu ci, ndax moom kat waaye sëñ Tuubaa kat baax na waaye déedéet.
Waaw, maa la ko wax.
Moom da nga koy bàyyi noonu rek. Nga ne man daal gëmuma ko.
Waaw.
Mbaa ànduma ak moom. Waaye amul waaye, sëñ Tuubaa amul waaye.
Amul waaye moos. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Amul waaye.
Ay.
Li sëñ Modou wax léegi, sëñ Moussa Ka dafa wax ni sëñ Tuubaa di nga ni kenn yebu ko.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bu timis jotee.
Waaw.
Bu toogoon ci xur wi kenn du ko romb jëm ci tund wi. Kenn ñemewu ko.
Seen addiya jaay, seen addiya jaay.
Kenn ñemewu ko.
Addiya jaa ngi dugg. Waaye yal na sëñ Tuubaa fay leen waaye murit yi.
Amiin sëñ Tuubaa.
020 77 020 57 62. Ku ci tàbbal daal yàlla na sëñ Tuubaa faj sa aajo rek. Sëñ bi tàng naa jër tey waaw.
Kenn ñemewu Kenn ñemewu ko laa la wax. Dama ne la su jant bi sowee bu nekkoon ci ronu garab gi kenn du ko romb jëm ci xur wi.
Moom sëriñ bi.
Déedéet. Kenn ñemewu day mel ni ak gar moo fa toog.
Gar mooy gaynde.
Mooy gaynde.
C'est waaw.
Moo tax sëñ Ibrahima Diop Masar waxoon na ko, nee na ko yow kat. Fa sirta xaysan.
Waaw.
Li man adha muwalika.
Ay.
Wa sirta laysan. Li man adha yuadika. Bu nit xëyee noonoo la gaynde gu tar ngay ne ci moom. Du la ñimee, mën na laa bañ waaye du la ñimee.
Waaw, xoolal loolu.
Ku ko mas a bañ ci tubaab itam buñ la booleeg moom. Diir bu gàtt da ngay mujj doonub taalibeem di def ñoom sëñ mën nu beeg si Ibra Fall. Sëñ Fall wax na ci li kiy wax léegi kenn sëñ Tuubaa gi dafa wax ni.
Waaw. C'est
Sëñ Moussa Ndoye dafa wax ni dégg na ci bis sëñ Ibra Fall wax Masamba Wàqi ni ko Masamba Wàqi, mu ni ko Fall, mu ni ko ab liir.
Ab liir waaw.
Bu nekkee ci biiru ndeyam.
Waaw.
Xanaa moom dana yaatu ci moom de.
Waaw.
Ñu ne ko ah kay, mu ne ko bu ñëwee àdduna nag, ñu ne ko mu gën faa yaatu. Mu ni noonu. Képp ku ñuy tudd sëñ Bamba maag sëñ Bamba noonu nii lañ mel ci yow ni àdduna mel ak biirub jigéen ci liir.
Allahu akbar. Loolu de dëgg la moom.
Ni àdduna ëppee biir.
Waaw.
Képp ku ñuy tudd di sëñ Tuubaa, sëñ di tudd sëñ Tuubaa noonu la la ëppee.
Loolu de dëgg la moom.
Moo tax sëñ bi nee na ko. Dafa ne mësula tiim te mësul di maamooma.
Waaw.
Fépp fu mu mës a romb ñu xam ni
ñu xam ne mooma.
Ñu xam ne moom wallaay wallaay.
Fu mu mës a jaar ñu xam ni mooma.
Waaye loolu sëñ bi
Fu mu mës a jaar rek ñu xam ni mooma, kenn du ko natt.
Xam nga baydu yi am na baydu muy nirool. Baydu bu ma neex mooy fi mu naan keroog la Bamba gonte foofu altine waréew ma naa ko ñi la xam ñoo fi tane.
Waaw.
Waaye sëñ baydu bu ma neex la.
Waaw, fu mu mës a jaar.
Waaw.
Ñu xam ni mooma.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, fu mu mës a jaar rek ñu xam, damaa jëlale sëñ Tuubaa waaye ko sëñ Tuubaa gërëm sax fu mu mës a jaar ñu xam ne
ñu xam ne kee waaw wallaay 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 dëgg la.
Dafa def sëñ Tuubaa li ko tax a yéeme mooy day def léeg-léeg lu nit ñi di def yëfi nit.
Waaw.
Waaye day def lu kenn mënut, lu yonent mënut.
Ah, loolu de dëgg la.
Lu wàlli yu mënut.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa bu doon wàlli yu jeewal mooy nekk barabam, jeewal sëñ Basiiru dim caatam.
Ah.
Waaw, bu doon wàlli yu la jeewal lañ koy denc, sëñ Basiiru Mbàkke mooy doon am caatam. Waaye ndax tubaab yi ñoo mën wàlli yi, kuy jàpp fan doo kuy jàpp jaan doo faale jiit. Ah.
Xam nga loolu ngay wax noonu. Sëñ Moussa Ka danaa mosoon naa fanaan jeewal.
Waaw.
Ba muy dem ca jay sesin ñu wan ko fa mboolem lay xalooxe ba dem Touba.
Waaw.
Mënoon naa wàññeeku foofa ne waaye kon du am mayam yi mu am booleeg jaloore sëñ Touba.
Dëgg la.
Déedéet.
Mu far wëlërante Yàlla jaayante ay mbiram xalaw jaaju yan boobee tëwoon mbër yëwee Touba.
Waaw.
Mooy bi mu egsee ci jeewal.
Waaw, da moo tax man la bu fekkoon ne wàllu yi la.
Waaw.
Jeewal googu la bàmmeelam di ne.
Dëgg la Dëgg la de.
ñu di ko fa siyaar. Sëñ Tuubaa xam nga ne daana upp ba noppi ñu muy jaaru, daanañ ko uppi ba noppi muy jaaru.
Daanañ ko. Sama micro bii de. Nga waaw nga daanañ ko.
Daanañ ko upp.
Waaw.
Ba noppi muy jaaru.
Waaye loolu kii mën na di.
Mooy xamal ne du sëñ Tuubaa du def yëfi nit. Ah.
Déedéet.
Maanaam yow de sëñ Omar Mbaw moo daan yor wantaay googu nga xam ne gu mag la tiim sëñ Tuubaa di ko upp.
Ba noppi sëñ bi daanañ ko def ci anam googu muy jaaru, mu taal ay mat si njalabaan di jaaru.
Xam nga sëñ Làmp, li nga wax léegi nii daa wuuteeg nit ñi. Xam nga kàmb cinul sawar soos ñu toggoon.
Waaw.
Ñu tàngoor moom tàng ñu dugal ko ci.
Waaw.
Xam nga foofu dañuy wax sax ni kàmbug sawar googu fa la taalifi xës ak yaa naaru ko ni Wasalaaman.
bardan. Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na foofu ab sedd toppi na ma fa bopp bi mu koy nettali mag ñi. Ni leen kàmbug sawar googu ab sedd toppi na ma fa ba nii may wax yow sedd baa ngi sama yaram.
Déet, mi ngi ci mais uy ma. Sedd ba sax ba léegi nii day jàpp lenn ci mbàkk mbàkk yi.
Dégg nga.
Waaw.
Maanaam dama ne la daa nañ ko upp. Ba noppi muy jaaru.
Waaw, loolu kéemaan la di.
Upp pour lan la?
Pour mu féex.
Jaaru pour lan la?
Pour tàgg ku liw.
Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Kenn xamul lu mu doon. Sëñ Tuubaa daana xëy tàng tàng tàng.
Tàng, waaw.
Solo noonu muy solo jàllaabi yu sutaate ak i xaftaan garfende yi lang.
Waaw.
Mu muuru ba kanam gi tuuti di ci des. Sëñ Tuubaa bët yi dafa xonk cur. Bu gëmmee da ngay foog ne kanam gépp kawar la.
Allahu akbar.
Bu xoolee nga jàpp ni kanam gépp ay bët la. Tuñ ma dafa jib, loxo yi sew ruuj, sëq lépp ak kawar.
Waa jàngoog de.
Sikkim ba mën nga kaa ngëb ñetti yoon mu xëy tàng ni teg leen fii sa caabi. Barke Sëñ Tuubaa. Teg leen fii sama.
Boobu ñu.
Waaw, ñëpp ñëw.
Nga xam ne
Teg leen fii samay caabi, ñëpp indi, ñëpp mu yoral boppam caabi yëpp. Tëj ba mu soob ko. Mu génnaat. Su ko defee di joxewaat caabi ya. Waaye su boobaa sax day jël bi mu joxoon sëñ Maxtar Sylla jox ko sëñ ngir diw jox mel ni ku ko jaawale.
Waaw, mel ni ku jaawale caabi yi. Te moo ko jublu.
Waaw.
Ndeysaan.
Te moom.
C'est të të të.
Moo tax mas naa def noonu muy def rek di génn garfende yére yi lonk ci benn biteelu xandi.
Waaw.
Lu mel ni mooy kii yooyu nga xam ne sëñ Mababou Gueye da ko daan rootal ba mu fees. Te malaaka yi ñoo ko daan jëfandikoo. Benn nit mas naa naan ci xandi yooyu, benn nit mas na caa naan.
Waaw.
Bañ ñëwee xandi yëpp jeex, booba rek des fa. Sëñ Tuubaa woote laaj kan moo ci jëfandikoo, ñu wax ko ko, mu ne ko lii moo tax malaaka yi bàyyi ko fi.
Sëñ bi kuy may xéwal bay jox ay malaaka ak sëñ Tuubaa daal sëñ bi.
Léegi dafa am bis xar fende yére yi moo lonk ci genn xandi rek. Sëñ Tuubaa dafa bari doole. Gis nga noonu nga koy gisee.
Waaw.
Jëmm ji tuuti.
Waaw.
Noonu la doole ja bare.
Ko wax de.
Sëñ Tuubaa lépp lu mu daan yanu kenn attanu ko kudul moom, mbaa xam nga loolu?
Loolu de maa ngi koy bëgg a xam.
Mës na yoroñ ay gaal di ko tuxal. Maam Thierno Faty fekk ko bëgg ko caa jàppale, dafa yëkkati ba sonn demut, dafa yëkkati ba sonn demut. Mun ko Thierno loo bëggoon a def noonu? Mun ko doon naa dama jàppoon ni da ngay def yëfi nit ma di la ci dimbali. Mun ko Thierno gaal gi àdduna ak li ci biiram attanuñu ko.
Allahu akbar.
Xam nga sëñ Làmp loolu li koy firndeel. Bi muy dem ci tukki géej gi nii.
Waaw.
Est-ce que da nga dégg ñu ne keesu nangam ak du nangam moo ko yenoon?
Déedéet.
Amul kooku ko yenoon.
Barki
Ca kees gu nekk gën ak jàpp laa moom. Sëñ bi sëñ sax kii doy na ñu dellu ko njukkal sëñ bi. Te it danaa wax ne sëñ Tuubaa même bu doon dem sax ñu may ko lañ mayoon Samori Touré. Mu ànd ak ab délégation ànd ak ñoom sax ñu koy dimbali.
Samori Luñ ko mayoon moom?
Mayoon nañ ko 10 personnes mu ànd ak ñoom.
Ca ba muy dem.
Keroog ban ko exilé ci 1898 ñu àgg ci 1900 tubaab bi rey ko.
Laa ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa ko jullee foofu de.
Waaw.
Léegi leen mayoon Samori Touré même sëñ Tuubaa bu àndoon na ko délégation sax wax dëgg Yàlla jàmbaar sëñ bi.
Jàmbaar la. Moo tax sëñ Tuubaa li ma la ni ñi ko gëm am na ci firnde, ñi ko weddi am ci firnde.
ay
Gis nga bi sëñ Tuubaa nekkee Njaareem.
Waaw.
Dafa am benn adjoint commandant boo xam ne du woon tubaab la.
Waaw.
Xam nga tubaab moom doonu soon murit kon.
Waaw.
Mu ñëw ci sëñ Tuubaa bis mel ni ku jaaxle. Sëñ Tuubaa ni ko lan la? Mu xamal ko ni sama yaay.
Waaw.
Dafa jot, damaa jot ab dépêche. Dépêche mooy télégramme.
Waaw, télégramme, waaw.
Bu may xamal ni sama yaay feebar na lool, su ma ko gisul du baax ci man, te li ma war a xam lépp ci moom bari na. Mu jaaxle ci loolu, sëñ Tuubaa ni ko duggal ci néeg bee.
Waaw. Tubaab.
Waaw, adjoint commandant bi nekkoon Jurbel.
Waaw.
Mu dugg ci néeg boobu fekk fa yaayam toog.
Laa
Mu di ko gis jëx ren, yaayam di wax muy bind. Muy laaj yaayam mu koy tontu. Ba mu xam li mu war a xam lépp, yaay ji ni fes. Mu yuuxu fa daanu, sëñ Tuubaa ñëw ni ko këpp këpp, jugal dem. Jugal dellu ca liggéey ba. Loolu la ko sëñ Tuubaa wax.
Xam nga ni ñooñu bu ñu amoon jom.
Ba mu demee.
Ah.
Dafa yegg rek. Ab beneen télégramme dikk ni ko sa yaay faatu na.
Allahu akbar.
Mu ni leen ça va, mara bu defar na sama affaire.
Waaw, mara bu defar na ko.
Biñ demee ba ay vers 1019, ay 1989, ay 89 yooyu xam nga ci la commencé. Ñuy def ay journée culturelle internationale. Am buñ def France. Bañ demee Alaaji ma di ko wàdd mag la te yeewu na, ñu gis benn paawu tubaab bu ñëw leel.
Sëñ ma di ko wàdd ca Ndar.
Jàpp loxol gone, waaw.
Waaw.
Bi mu ñëwee daal di Di laaj où est Cheikh Ahmad Bamba, où est Cheikh Ahmad Bamba, comme dégg nañu ne journée culturelle Cheikh Ahmad Bamba.
Waaw, ndeysaan.
Man journée culturelle bi ma lay wax nii, sama baay da caa demoon. Moo ma ko nettali. Nee na nit Nit ñaa ngi ree.
loolu de leer moom nañ moom.
Nit ñaa ngi ree. Di foog ni kii daa dof.
Moom tubaab bi.
Waaw, waaye sëñ Madické Wade, xam nga ni intellectuel la te yeewu na. Am nag taalibe mu ñëw kobas ko ni ko le ça va, lan la, lan ngay laaj?
Waaw, lu xew?
Cheikh Ahmad Bamba laay laaj. Où est Cheikh Ahmad Bamba?
Moom tubaab bi.
Waaw, mun ko Cheikh Ahmad Bamba il est à Touba. Mun ko ah, dëkk bu mu bëggoon a dem, da ko daan wax rek. Dëkk bu mu bëggoon a dem. Mun ko nag attention, Cheikh Ahmad Bamba demul Touba noonu nekk fa. Son mausolée moo nekk Touba. Maanaam bàmmeelam moo nekk Touba. Mun ko mu làkk ay wolof ci saa si ni ko dé.
Moom tubaab bi.
Waaw, ni ko kooko deewut, ka daan roy sama bopp bi naan ma saa ndongo lii deewut.
La
Ci la ko nettalee lii la ko sëñ Touba defaloon nag, mooy dépêche boobu mu jotoon ci yaayam.
Moom tubaab bi.
Moom tubaab bi. Sëñ Touba def na lu ne.
Waaw, léegi
Sëñ Touba def na loo xam ne xoola barke sëñ Touba, ñun sëñ Touba def na loo xam ne wallaahi lazim ku dul Yàlla mu bind jaam ñi mënoo ko. Sëñ Moussa Ka nee na ko sëñ Bamba wallaahi mooy turam.
Haza xalqulaay.
Fa gaa yi diiwaan. Sëñ Malick Basin si tuddee ndax sëñ Haza si.
Waaw.
Ndax sëñ Tuubaa dafa bokk ci turam yi haza xalqullaay, lii daal mbindeefum Yàlla la, buñ ko def nit, buñ ko def wàlli yi, buñ ko def sëriñ.
Te dama lay wax, sëñ Malick Basin si day ko dañ réer koo xam ñu bari so maam doomi soxna yu bari ci réew mii moo leen jàngal.
Dama ni la kiiraay gi gën a tal suñu digg ak sëñ Tuubaa mooy baatub sëriñ bi ñu koy woowee. Sëñ Tuubaa nee na defuma lub sëriñ xam, waxuma defuma lub sëriñ man, waxuma lub sëriñ xam.
Allahu akbar.
Defu ko. Xam nga bi mu nekkee njaarim, dafa am benn naaru gànnaar boo xam ni sëñ Modou Gueye dafa ñëw ziyaar si sëñ Tuubaa. Lii boo demee ci téere sëñ Modou Kane bàyyi Murtada nee ba mu def dajale ko.
Waaw.
Wax na ko ci. Dafa wax ni dafa am benn naar bu ñëw njaareem ziyaar si sëñ Tuubaa, indil ko aw loo akub xayma.
Waaw.
Xam nga loo mooy lan?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Loo mooy nag wu góor wuñ tàpp, ëcc ko ba mu mokk, ñu di ko sëf.
Ah, nga xam day am doole.
Day am doole.
Waaw.
Ba noppi day nangu. Jigéen ñi di ci teg seeni bagage, ñu di ko dañ ko daan def, mooy loolu mooy aw loo. Mu daal koy indi jox ko sëñ Tuubaa addiya. Daat ci boole ab xayma. Sëñ Tuubaa daal di wax ni kon de nañ ko defar nga xéwlu ci. Mun ko loolu sax de taxumaa jug. Damaa bëggoon mu noon ko waaw, waaye damaa bëgg nga barkeelu ci.
Sëñ bi wax ko lool.
Waaw.
Waaw.
Ñu daal di defar loowa. Dindil ko ci ndawalam moom naar bi.
Waaw.
Ba mu afra ko ba jëfandikoo ko.
Waaw. Ci afra de moom gone yi xamuñu ko moom.
Mu ne njaareem Waaw, mu mis wi ko ba jëfandikoo ko.
afra mooy mis wi ci jamono ji. Koy waaw.
Mu ne njaareem. Ne njaareem ba war a ñibbi. Mu ñëw ci sëñ Tuubaa. Mu yeewi ko, ñaanal ko, jox ko ay haddiyam, mu dellu. Naar boobu ba mu yeggee gànnaar ca fa mu dëkkoon.
Waaw.
Barke sëñ Tuubaa. Daa seen loowa yeewee ca buntu këram, xayma ba sampe.
Loolu sëñ Lamp, sëñ Bass Abdou Khadir mi bi muy nettali.
Waaw.
Naa naar bi koo nettali naa nooy nag wu ca gànnaar.
Waaw.
Nag woo xamante ni daanaka mësta am doom.
Waaw.
Keroog bi sëñ Tuubaa jaaree fi mu jaar ak moom ba noppi, soow ma daanaka kenn mënatu la doyal ngir soow mu bari.
Waaw. Nga xam ne
ca gànnaar sëñ Bass Abdou Khadir wax na ko.
Waaw waaw.
Naar boobu bi mu yegsee, xam nga lu mu wax? Dafa xaacu ni lii kañ la ñëw fi, lii fu mu jógee, mu xam moom la wa moomoon jox ko sëñ Tuubaa, mu xam ni moo taxaw nii.
La ilaha
Ñu ni ko bii ñëw na fi lu war a mat bis bu dellu si. Ñu ni ko ñun sax foogoon nañ ne dalaa daane ci yoon wi ñëw, wala nga ñëw te yëguñu la. Waaye yàgg na fi. Mu ne wallaahi bi añ naa ci.
Kooku.
Mu ne wallaahi bi añ naa ci. Mu ne leen jébbalu leen si Ahmad Bamba. Wallaahi bi añ naa ci.
La ilaha.
Moom loolu ko tax jébbalu ci sëñ Tuubaa.
Barki sëñ Tuubaa.
Mu nib sëriñam. Xam nga
Gànnaar nag sëñ Tuubaa dafa wane kéemtaan ba tey.
Gànnaar sëñ Tuubaa.
Gànnaar moom daa garaw moom. Moo tax ren màggalug ren
am na naaru gànnaar gu toog ci wetam ni ko yow yaa wax ni sa taalibe yépp bu ñu faatoondoo ci seen saa ñu robandoo leen, dugalandoo leen ci bàmmeel, yow yaa leen di nangoondoo. Mun ko sikkiwul de. Mun ko sikkiwul de.
Laa ilaaha.
Naar bi bëgg ak yi mun ko moo ne gone gu mën a doon rek bu jant bi soowee wala mu fenk, da ngay foog ni seen kër képp la fenk.
Waaw.
Yegg nañ sax ci utal ko ay jàkka.
Waaw.
Jàpp ni fenn fu ci ne waru faa mën a jiite. Keroog julli fajar googu ku ne asalaamaaleykum sëñ Tuubaa nga gis.
Waaw.
Allahu Nga ni?
Jàkk yëpp. Waaw wow.
Waaw, loolu garaw na di.
Loolu sëñ Lamp, sëñ Bass Abdou Khadir nee dañ leen ca gànnaar ne ñu naan këru bi du ñu jiite, maanaam nit ku ñuul kii daal du ñu jiite.
Waaw, kóor yi.
Waaw, nee na bi waxtu julli jotee ku nekk dem seen néeg jullee fa. Nee na ku nekk bay ne allahu akbar sewet, gis nga sëñ Tuubaa taxaw sewet.
Taxaw sa wet.
Sëñ Bass Abdou Khadir kon nee na ñoom ñoo koo nett, nee na bi ku nekk bay ne allahu akbar néeg ba nga nekk beru fa.
Waaw.
Gis nga sëñ Tuubaa sewet.
Sëñ bi kii mooy sëñ Tuubaa sëñ bi.
Am na ci sax koo xam ne xam nga nu mu tudd?
Waaw.
Muxtaar Daymaan la tudd.
Waaw, Muxtaar Daymaan.
Naar boobu Muxtaar Daymaan xam nga lu mu wax? Sëñ Tuubaa da leen jiite julli, mu ne lan moo tax kawri bi fu sa yaaram yi taxawee rek mu jiite julli? Ban jullee ba sëlmal, sëñ Tuubaa tontu xel ma. Da ko ni yaa Muxtaaru Daymaan. Mu ne ko naam, mu ne ko aqrib ni jege si ma. Mu ñëw ba jege si ko, sëñ Tuubaa ni ko sëggal fii, sa maam Rasulullaahi moo fi toogoon, nee na ku ma jiite doo tàbbi sawara.
Kon naar ba moom.
Naar ba ni ko Mbàkke da nga maa tontu ñaari laaj.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ndax man ba ma juddoo ba tey ñu ngi may jox addiyee di ma wax sërif te aw ma ci benn yaqin, wax nga ma ne Rasulullaahi mooy saa maam.
Waaw waaw, ndeysaan.
Doon naa jaaxle it ci naka laay def ba mucc ci sawara, nee nga ma koo jiite du tàbbi sawara.
Alhamdulilah.
Sëñ Tuubaa dama jëlale kum jiite. Buumuk nag gu mës a jàpp rek boo ko loggee da ngay togg ba sonn du ñor.
Loolu Xam nga loolu sëñ Làmp xisa bi ma am foofu mooy ci këru njariñ gi.
nag yaa ngi di problème.
Seedañ Mbàkke ne dafa am koo xamante day jënde ak ndawal. Bi mu jëndee ndawal gi di ñibbisi, waxtu julli timis jot, mu jaar ci këru sëñ Tuubaa gi fekk ñu julli, mu ne xaaral ma jaar fii julli. Waaye bi mu egsee ba war a julli, jël ndawal gi teg ko ci kanamam. Dal di julli, sëñ Tuubaa jiite na julli, bi ñu jullee ba noppi mu jël ndawal ko yóbbu ko këram. Bi mu àggee di togg ndawal gi, da koy togg ba sonn, ndawal gi nungu te ñor. Di ko togg, di ko togg ba sonn, bu ko toggee ba mu yàgg, boo xoolee day gis ne ndawal gi nam ko jënde woon ca marché ba noonu la mel ba léegi. Mu jaaxal ko, jële ci kéemtaan, ñëw ci sëriñam mu xaddamam bu ko joxoon wérd. Mu ñëw di ko wax. Waaye nag seelaaj ne bi mu ñëw di ko wax daa fekk baayam ca sëriñ ba mu toog.
Waaw.
Bi mu ñëwee ni ko Mbàkke ma wax sëñ kër ni ko man kat sama ndawal gi dama ko doon togg nungu te ñor.
Waaw.
Mënu xaa dañ cee def dara, mënu ko defuma ci dara, dañ cee sutt dara suttu ma ci dara, dañ cee nangam nanguwuma ci dara, ba dañ cee bari.
Waaw waaw waaw.
Ba mu yàgg daal mu ne ko maaraabu bii nekk ci këru njaareem gi daal moom laa romb muy julli. Ma ànd ci julli. Mu ne ko dalaa jiite, mu ne ko waaw, mu ne ko xanaa xamu kooku kum jiite du lakk, lu mu jiite du lakk.
Laa ilaaha illallaah.
Mooy li sëñ Làmp wax, mu ne ko moo tax ndawal gi da nga koy togg ba sonn waaye du ñor. Léegi waa ji nag daal dina ko kooku kum jiite du lakk, mu ne ko déedéet, waxuma la kum jiite waaye lu mu jiite boo ko lakkee du lakk. Mu jël ndawal ga takk ko ba mu jekk mu sànni ko sëriñ ba. Ne ko dem naa ci jëmm ji nga xamante ne kum jiite ak lu mu jiite du lakk.
Wax dëgg Yàlla loolu kan.
Mu jéego ay jéego, baay bi ne ko kaay. Mu ñëw mu ne ko lii ma jàpp boo ko wanee gannaaw dem. Li ñu wax ak njuróol doxatul sama diggante yow.
Waaw.
Doom ji ne ko bàyyi ma, dal di ñëw ci këru njëriñ bi fekk fi sëñ Tuubaa, nekk ak sëñ Tuubaa.
Barki sëñ Tuubaa.
Nekk fa ak sëñ Tuubaa ba baay bi siburu. Ñu ne waaw baay bi kan moo war a féetoo ay mbiram ndax daa siburu.
Waaw.
Ñu ne bàyyi woon na fi doom, ñuy wër doom ji di ko wër ba fekk ko ci këru njëriñ gi ci sëñ Tuubaa. Ñu ne ko kaw yi sa baay, mu leen déedéet, sama baay ne ne ak njuróol doxatul sama diggante ak moom.
Ay gore.
Ñu man ma ne ko ba yóbbu ko ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko bi Alxuraan naan wa wasaynaa linsaana bi waalidayhi husnan, jamono bii moo taxoon.
Allahu akbar.
Kaay dem, kaay dem wuy sa baay. Bàggee nga toppatoo ko. Gis nga li ci gën a yéeme, sëñ Tuubaa ñaari mbuus la ko jox.
Moom waa ji.
Waaw, ni ko ñaari mbuus yi, boo àggee na nga tekki benn bi. Beneen mbuus gi bu ko tekki mukk lu dul bii dafa jeex. Ndeke bi mu dikkee ba tekki mbuus gu njëkk gi fekk fa sondeel ak cere.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko cere ji na koy dunde, sondeel de koo taalal. Waaye mu koy taalal sondeel, di ko taalal sondeel ba sondeel bu mujj ba, bi sondeel bi fay la baay bi fàttu.
Allahu akbar.
Léegi xam nga am na sañ-sañu teg geneen mbuus Bi nga ko tekkee ay càngaay la fekk ak i ñaan.
Waaw.
Gis nga programme sëñ Tuubaa bi.
Waaye sëñ Tuubaa mi.
Ñu dem waajale ko, dem waajale ko ba mu jekk ñu rob ko. Bi mu dégg dellu sëñ Tuubaa ak xel yu mu àndaale ak jël bi. Sëñ Tuubaa ne ko sewa juróom maa nga nee ñuy patam patam yi di ko yóbbu aljana ngir doon nga doon fi ab taalibe.
Barke sëñ Tuubaa.
Nga ni kooku Xoolal loolu ànd ak sëñ bi ràmm ci sa baay nii.
Te loolu wax na ko sëñ. Ah, loolu bëri na.
Ah.
Sëñ Maxtaar Penda Jeng.
Waaw.
Sëñ Tuubaa di ko ne Maxtaar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo bëgg, mu ne ko Mbàkke dollil, waxal li nga bëgg nu defal la ko, mu ne ko Mbàkke dollil Ibra Faal.
Dolli Ibra Faal.
Waaw.
Xoolal ngor googu.
Mu ne ko waxal li nga bëgg nu defal la ko, mu ne ko Mbàkke dollil Ibra Faal.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Tuubaa ne ko bismillah jàmm, dangaa xam li ma defal Ibra Faal nu mu toll ba nga naan ma dolli ko. Sëñ Maxtaar Penda Jeng ni ko waaw, xaw ma ni nga ko defal nu mu toll de, waaye xam naa ne li nga yor du jeex te Ibra Faal dalaa bëgg lool.
Oh ay.
Sëñ Tuubaa ni ko baax na ba suba. Te ëllëg sa sëñ Tuubaa woo ko ni ko Maxtaar Penda Jeng, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko samaam.
Waaw.
Yu ko yugo faali aram bakar sa maam.
Waaw.
Démb maa xembee ab géttam ca sa war a tàbbal ko àjjana ndax dama du nangu nga nekk fii di ma guddil ak bëccëgal ñuy lakk sa jenn maam. Sëñ Moussa
Addi ji nañ ko dolli sëñ Moodu, bu ko defee ngeen bokk ko.
Sëñ Moussa
Man tey moom damaa xëyee bëgg moom.
Sëñ Moussa Alima Sëñ Moussa Alima Gueye.
yëg sëñ Tuubaa daal. Ah waaw. Waaw.
Ak sëñ Mor Alima Gueye. Ñoo bokk baay. Di ay boroomi xam-xam. Ñëw ci sëñ Tuubaa ne fa, sëñ Tuubaa daa leen binduloo.
Waaw.
Sëñ Moussa Alima Gueye mën a bind lool, rafet loxo lool.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke.
Am bigis. Sëñ Tuubaa woo sëñ Mor Alima Gueye mag ji.
Waaw.
Ni ko Mor, mun ko waaw, mun ko na ngeen sant Yàlla.
Na ngeen sant Yàlla.
Waaw, ndax Moussa Alima Gueye mi da nga koo mag. Nangu koo jaar ba noppi bëgg ko yéene ko li nga yéene sa bopp, jaarloo ko ci yoon ndax moo ko jàngal.
Ndeysaan.
Mun ko waaye moom it na nga ko sant. Ndax da nga koo jaarloo ci yoon mu nangu caa jaar.
Waaw waaw.
Ndax yooyu yëpp day yombal ab ànd. Mun leen nag seen baay gis naa ko àjjana.
Laa ilaaha illallaah.
Mu nekk ci njoowaanu wurus. Di ca joow. Ma laaj ko lu ko indi fii, mu ne ma Mbàkke, la ma doon jàng ci alxuraan bari woon na loolu, waaye jëfandikoo naa ko.
Ci Yàlla.
La ma daan julli jëfandikoo naa ko. Loolu lépp ab dund la barsàq, waaye dund ga da koo lekk ba mu jeex. Mun ko kon lan nga dese lu la mën a may li? Mun ko sama doom yooyu ne fi yow di la liggéeyal moo ma may fii ma ne.
Sëñ Lamp.
Liggéeyal sëñ Tuubaa yëmut ak dara.
Sama poset bi li ci ne 500 la xaw ma 300. Xaaral sëñ Modou, defal nànk. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, lii moom Yàlla rek ko tax ma koy def. Lii nekk sama poset bi jox naa leen ko addiya.
Waaw, waaye bàyyi
maa ngi sàkku nit ñi, déedéet, lii uy ma, man maa yëg li ma yëg. La
yow jox ñu addiya, ñu jox suñu bopp addiya.
Man Cheikh Ahmadou Bamba maa yëg li ma yëg.
Noonu rek.
Léegi man envoyé naa la Wave, envoyé naa la addiya yow.
Waaw, waaye damaa bëgg murid yi jàppale ma ci rek ngir sëñ Tuubaa. Ku ko def maa ngi ñaan Yàlla mu yokk yokk la ba faw, barki sëñ Tuubaa.
Bàyyi ñu xool seral seeni xol rek ngir sëñ Tuubaa, waaye bu leen ci teg dara.
Bi sëñ Lamp li mu wax nii.
Waaw.
Dafa am naar bu ñëwoon ci këru sëñ Tuubaa gi. Bi mu ñëwee, sëñ Tuubaa woo kenn ci taalibe yi ne nan ko attaayal. Wax benn taalibe ne attaayalal naar bi. Taalibe bi ñëw attaayal naar bi, waaye bi mu attaaya ba nag jox naar bi, naar bi dane attaaya ji du ma ko naan, ndax attaaya ji attaaya ku naar dem sawara la.
Naar bee wax loolu.
Waaw, naar bee wax loolu. Sëñ Tuubaa yi nan woo keneen.
Waaw.
Ca kii sëñ Tuubaa doon wax na ko attaayal, ko gan la ca kër ga.
Waaw.
Sëñ Tuubaa yi nan woo keneen mu attaayal ko, ñu woo keneen mu attaayal naar bi, naar bi naan, ca déwén sa naar bi dellu siwaat.
Waaw.
Sëñ Tuubaa yi nan woo kën njëkkoon a woo.
Waaw.
Mu attaayal ko, kooko ñëw attaayal ko, naar bi na ma dolli. Mu naan naar bi na ma dolli ba mu ñetti yoon.
Waaw.
Bi mu noppee sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga njëkkoon fee ñëw ñu attaayal la, nga ne attaaya jooju doo ko naan?
Ndax day dem sawar.
Waaw, naar bi ne ko waaw, ndax damaa gis ñu jëmm, ñu gis ci ñu bind ci jëbi ni kii nituk sawara la, moo tax attaaya jooju du ma ko naan. Sëñ Tuubaa ne ko kooku attaaya woon ba nga ne nituk sawara la.
Waaw.
Moom moo attaaya attaaya ji nga naan ba ne dollil ma. Dal dina man sëñ Tuubaa de am naa kersak nit nekk sama kër gi atum Yàlla ca buddiwoon ab géttam ca sawara yi bu aljanna.
Xaadim Rasul.
Loolu mooy lii firnde lii sëñ Lamp wax.
Waaw.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo.
Waaw.
Dafa am jigéenam boo xamante ni bi sëñ Tuubaa nekkee tukkib gi, dafa am jigéenam boo xamante ni des koo saay-saay, danoo jaar ci kawam jëf lii ba suñu borom ba ab ëmb toppe ko ci.
Dëgg la.
Lii mbind mu leer naa ñal, danaa la wax texte arabe bi.
Waaw.
Ba ab ëmb toppe ko ci. Léegi nag jigéen nga am lu ko ca naqare lool ba mujj daa xaru.
Oh.
Dal di faatu. Sëñ Daam Abdourahmane Lo bind sëñ Tuubaa ab leetar di ko wax. Léegi bi waxee loolu sëñ Tuubaa, gis nga li ko sëñ Tuubaa tontu. Dana ko sa jigéen boobu ak néeg ndeyam suñu borom tabal na la aljana.
Moom néeg ndeyam.
Ne ko sëñ Daam xam nga la ko waral? Sëñ Daam ne ko dégg, mu ne ko doon gi nga doon fi ab taalibe. Fal jawaab bi ko sëñ Tuubaa tontu.
Waaw.
Fal jawaabu anna Allaha tabaraka wa taala yaxfiru laha sadixan lii. Suñu borom jéggal na ko ngir doon gi nga doon fi ab taalibe. Ne ko nag fal yalam ba ka jamihan anna kawnaka muridi huwa sababu najaati min xisi dunya wa hasabil axirati. Fa tib nafsan wa qarahen wallahu ala ma naqul wakil. Ne ko si néegum day ñëpp ña nga aljana. Jigéen jooju jëfoon jëf jooju, suñu borom tàbbal na ko aljana, néegum ndeyam suñu borom tàbbal na leen aljana. Ne ko nag loolu lépp li leen ko may mooy doon gi nga doon fi ab taalibe.
Barke sëñ
Ndax woo rakkaay yi nga daan julleeg woo ko sa alxuraan jeeg xam-xam bi, nee na ko doon gi nga doon fi ab taalibe.
Waaw, sëñ bi
Sëñ bi koo xam ne sëñ Mor Mbaye Cissé danaa wax naan man doon xaj bu nekk ci buntu kërub sëñ Tuubaa bi.
Waaw.
Nee na moom a gënal ma dem ci
doon wàllu feneen.
Dëgg la.
Sëñ Mor Mbaye Cissé.
Sëñ Mor Gueye dafa wax ni.
Karaamaati lawliyaay.
Sëñ boobu itam nekk.
Waaw.
Place yi nu màggal.
La say gone toog.
Voilà, fa loolu laa soxla woon.
Sëñ Mor Gueye dafa wax ni.
Loolu laa soxla woon.
Dafa wax ni sëñ Tuubaa dafa mas a am benn bis boo xam ne Blaise Diagne daa ñëw Njaareem.
Waaw.
Neen dafa ànd ak ab xaj.
Ci Yàlla. Waaw.
Blaise Diagne bi mu dikkee daana fa yàgg, ndax sëñ Tuubaa xam nga bu wéetaa ma ngi ci yonnen mbaa boroomam.
Waaw, wallaay wallaay.
Daana fa yàgg du ko gis, waaye bi ko mu àndal soññee ci ni ko da nga fay yàgg nangam, da ko ni waaw, waaye ki ma seet si xam naa ni nekkul ci boppam, ci boroomam la ne.
Waaw, loolu de dëgg la moom, loolu de dëgg la moom.
Ba Yàlla attee xaj ba mu àndal di dugg ci biir nit ñi di génn di dox yiteem daal, mu ne ci jàmm daal. Xaj bi daal ne ci jàmm. Kenn laalu ko. Ba sëñ Tuubaa génnee ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gis nga kalbu bi dugg ci biir nit ñi ko génn? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko te kenn defu ko dara? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ànd ak ku ñu rus rek a tax.
Barke Xaadim Rasul.
Masamba mu ni Mbàkke, mu ne ko ànd leen ak ku ñu rus moo am njariñ àdduna ak alaaxira.
Oh.
Waaw, ànd leen ak ku ñu rus.
Moo am njëriñ àdduna ak alaaxira.
Waaw, sëñ Tuubaa Yàlla rus na ko.
Billaahi, loolu la Yàlla dogal.
Yàlla du yàq dara sëñ Tuubaa, xam nga ni.
Ah, wax nga dëgg de.
Am na bis boo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana la jox ak xasida goo xam ne 12 bayit la, ne ko nettali ko.
Nettali ko.
Waaw. Sëñ Mat Lamin nee na sëñ Tuubaa bu nee na jëmal ca dikkal ne.
Waaw.
Bu nee na dikkal ne.
Waaw.
Ca palanteer ba la ci jublu, te loo gaaw gaaw fa nga koy fekk.
Allahu akbar.
Barke alxuraan. Loo gaaw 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 da nga koy fekk mu taxaw ci palanteer ba. Nee na muy jàng, bu jàngee benn bayit ñaar mu ne ko xif mu taxaw, sëñ Tuubaa leeral.
Waaw, bayit ba.
Bayit wa. Jox ko mu jàll ba xasida ga jeex. Mu ne fekk ndekete sëñ Afee ngi boofu noonu. Mu ne ko Ahmadu Mbàkke. Mu ne ko lii de lépp lu àdduna ak li ci biiram def naa ko ci.
Laa ilaaha illallaah.
Mun ko ndax xam ngeen ni Malik mi nga xam ni moo yor
Sawara.
Sawara. Wax naa ko bu mu tijjil sama taalibe lu bon bon. Moo tax bu Sëñ Tuubaa ne taalibeem lu bon bon nag, na nga xam ne taalibeem Sëñ Tuubaa bu dëggal la ñuy jàppee ak bon ci moom du suñ bon gii nag.
Waaw.
Déedéet, ay taxawaaloog mooy Yàlla ak yooyu, déedéet. Mun ko nee naa ko bu mu tëju sama rëddawaan meer buntu àjjana, nee naa ko bu mu tëju sama taalibe lu bon bon.
La ilaha illallah.
Boo gisee ñuy wax naan Sëñ Tuubaa, maanaam Sëñ Tuubaa ñemewut.
Yal na ngeen gudd fan.
Sëñ Tuubaa dafa ñeme responsabilité, dafa ñeme responsabilité.
Amiin, toog Sëñ Tuubaa.
Barke si.
Bu texe Sëñ Tuubaa billaahi moom kay problème bi mooy ñàkk cee dugg ak dugg ci duggin woo xam ne dëgguwut, waaye lu dugg ci biiram texe, loolu mooy dëgg.
Barke Xaadimu Waaw. Loolu Yàlla dogal.
Sëñ Lamp, Li nga wax léegi. Beneen bi mooy ci njaareem dafa am naar bu ñëw ci moom ne ko: Mbakke, dama bëgg nga xam-xam la bëgg.
Xam-xam, waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko bu nu sëlmalee fajar, nan daje ca barab sàngam.
Waaw.
Ñu sëlmal fajar, naar bi dem, waaye taw bi bari lool. Naar bi ne man de naa tàyyee dem rek, ndax taw bi daa bari ca xam naa ne Sëñ Tuubaa du dem. Waaye naar bi sikki saak ba mu yàgg mu ne ah, naa dem rek. Waaye bi mu dikkee fi ko Sëñ Tuubaa waxoon nan fa daje, naar bi daa ñëw fekk Sëñ Tuubaa capp toog di ko xaar.
Waaw. Oh, dëgg la.
Mu ne ko: Mbàkke, damaa yaakaaroon doo ñëw ngir taw bi. Sëñ Tuubaa ne ko: man faale moom taw, sama kaddu la yaakaar, sama kaddu la gëm.
Wax na dëgg.
Nga xam ne li nga ko waxoon naa ñëw.
Kàddoom la am.
Beneen bi loo wax sëñ Maam Lim Jóob Dagana it, sëñ Maam Lim Jóob Dagana wax na ci Alminahul Miske bi. Nee dafa am bis boo xamante ne day taw. Taw bu méttee métte, ñoom ku nekk nekk cim nekk. Nee na yaa ngi toog ak say xarit di waxtaan ak ñoom, ñii di waxtaan ak ñoom. Nee na boobu man maa ngi bind. Waaye booba sama xel dem na ci lëndëmuk bàmmeel.
Waaw.
Ak néeg bii ñu nekk ni mu lëndëmee ak lëndëmuk taw bi. Ma ne léegi bu ñu duggee ci bàmmeel fekk lëndëm goo gën a tar, ana lu ñuy xeetali foofu?
Oh.
Ci këru njaareem gi la sëñ Maam Lim Jóob Dagana fa mu toog, fa mu nekk ak fa sëñ Tuubaa nekk sore na. Da koy xalaat rek, sëñ Tuubaa tontu ko.
Ma la ko wax de.
Day xalaat, sëñ Tuubaa dal di yebal benn taalibe bi ne ko wol ma fere yee ci néeg bi, wol ma ca kenn. Sëñ Maam Jóob Dagana moo ko nettali. Nee na kooku bi mu egsee fëgg bunt bi na am ku ñëw wuyu sëñ Tuubaa, ko toog moo daw wuyu. Bi mu dikkee, sëñ Tuubaa jox ko xës gu tooy xëpp goo xamante bi mu ko indi nii la ko téye.
Ma la ko wax de. Waaw.
De bi mu ñëwee, sëñ Tuubaa nee na yéen ñu ko yaakaar, képp ku mokkal xës dëgg wala nga am ko, nee na moo doon sa tontu malaka yi laaj ci bàmmeel. Wa minha anni jalastu fil maktabati saata yawmin ana wa asaabi saahata matarin wa ana atafakkaru fi ahwalil xabri wa jawaabil munkarayni.
Ma la ko wax de.
Sëñ Jóob Dagana ne maa ngi xalaat mbirum bàmmeel ak malaaka yi laaj ci bàmmeel.
Waaw.
Nee sax dama koy xalaat ba taalif ak xës ci sama xel ngir tiitaange.
La ilaha.
Layta sihri ma saa yakunu jawaabi in ataani fii turbatil malakaani. Bu duggee ci biir bàmmeel ba malaaka yi laaj ñëw dinu laaj, ana man bu boobaa lu may tontu? Waaye day xalaat, xam nga bu fekkoon sax da koy xalaat ca kaw, sëñ Tuubaa dégg ko tontu ko sax jàmbaar la.
Waaw.
Waaye fa mi toog di ko xalaat, sëñ Tuubaa jigéew ko ca sori na ko, sëñ Tuubaa tontu am xelam.
Ma la ko wax de.
Anni jalastu fil maktaba saata yawmin ana wa asaabi saaxata matarin, mooy ci waxtu taw. Wa ana atafakkaru fi ahwalil xabri wa jawaabil munkarayni ila an xulta fi nafsi abyatan askuruhuma ana kasalka is aqbala saxsun min jihati seex musiran fi asna il matari. Waxaa lana aseex yuridu minkum waahidan fa xaama lasi yalihi falama wasala ila Seex madda lahu xasidatan maktubatan fil hiini.
Maa la ko wax de.
Waxaa lahu isab ila asaabika takkoon lakum jawaabil munkarayni wa nasul xasidati murattabatu min huruf min allawhil mahfuz. Nga xam sama Jóob daga neen xës dëgg mooy xës dëgg min allawhil mahfuz. Sëñ Tuubaa ne ko ko mokkal mooy doon sa tontu malaaka yi laaj ci bàmmeel. Kon kooku orienté na ay taalibeem. Murit ngal la del muuroo ko waaroo ko waaraate di ñaaxoo ko ñaaxaate bégle ko xoppaate. Te def sëb sëriñ muy kerkeraan jëm ci ay ngërëm te bul weddi lum santaane bu ma wax nga ràmbaate.
Ca Yàlla.
Defal gumba jébbal tumbi kuy gis te bul gëlëm te bul xor-xoral ko leen nga dem xeera xadraate te bul xaddi bul dingat sëriñ mukk bul xuloo te bul mer di tontontoo ko saaga ak xasaati. Sëb sëriñ bu dee jëf lu wuuteeg sunna sa njortu nay rafet.
Waaw waaw.
Sarixatu wér nay wax xaqiiqatu wutaate. Ila axiri.
Xam nga luy firndeel li nga wax nii ci taw bi? Sëñ Mat Lamin wax na ci Minahul Miskiya wala Nafaxaatul Miskiya. Sëñ Tuubaa dafa am bis mu jox ab naar aw dig rendez-vous.
Waaw.
Taw ba dafa metti keroog. Waaye naar bi amul yaakaar ne sëñ Tuubaa dana ñëw. Waaye ba waxtu wa jotee dafa dégg ay yëngu tell, sëñ Tuubaa def cadre. Sëñ Tuubaa bu daan tëj ab bunt da koy tëj bu baax.
Waaw.
Bu génnee da koy delloo ba ñëpp dégg ko. Mooy kees yooyu dinaa la ci nettali lu wér loo xam ni.
Waaw.
Waaye gis nga keroog bi sëñ Tuubaa yegsee, bi ñu déggee sëñ Tuubaa muy ñëw, sëñ Mat Lamin dañu naar bi: as-seexu laa yubaali bil matari wala bi xayril matari.
Wallaahi dëgg.
Innama yubaali bi rabbil matari. Mun ko xanaa xamoo ni sëñ Tuubaa mi faalewut taw, faalewut naaj ak lu taw, moom li mu faale mooy borom taw bi.
Te loolu moo mat a faale nag.
Moo mat a faale.
Ah waaw.
Dañoo mës a dem Gédé. Koo xam ne surtout sëñ Mbàkke Buso la, moom sax sëñ Mbàkke Buso lañ ko tuddee.
Waaw.
Fekk man dama am ay maam yoo xam ne ci sama wàllu papa. Sëñ Omar Bousso.
Sëñ Omar Bousso.
Mu sëñ Bousso bi.
Waaw.
Nga xam ne ñoom ñoo nekkoon caat ci sëñ Bousso bi, sëñ Mbàkke Bousso leen mag fop. Mu wax ni sëñ Omar dafa mësoon a amanteeg sëñ Tuubaa daal ci dafa am ak moom relation ba sëñ Tuubaa da ko daan sax buñ jàppee li ñuy wax kaf Sëñ Tuubaa daana ko def daal. Mu daal di am bis mu yóbbu fa sunuy maam yoo xam ne Mbelgoor Silla lañ jógee.
Mbergoor, waaw, gi ci Kébémer.
Mbelgoor Silla gi ci Kébémer.
Waaw.
Ñoom ñoo doon seeni sëriñ waa Musoobe. Ñu ñëw Njaareem indi fa jaafara yu rafet yu ñu liggéeyal seen bopp, jaafara yu rafet sax, yu xereñ sax, yoo xam ne dañ cee def ak xereñe daal. Bi ñu ne jox ko sëñ Omar, mu xool ko. Mu rafet lool, mun lii nag dama koy yóbbu jox ko sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Daat koy wax ni yéen a ko defar te mu ñaanal leen. Nee na keroog bi sëñ Omar di dikk, ñu ngi topp ci ginnaawam. Waaye day def bu ñëwee dafa dugg ci biir kër sëñ Tuubaa gi.
Waaw.
Nee na dugg na ak kees. Damm tànk yi mel ni koy raam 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 ba génn kees googu.
Waaw.
Duggaat ci geneen kees, fekku fa sëñ Tuubaa.
Ah.
Def ko raam raam ba duggaat ba génn kees googu, duggaat ci geneen, doog faa fekk sëñ Tuubaa, maanaam ca ñetteelu kees.
Ñetteelu kees ga, waaw.
Nee na mu ngi nekk, mu ngi toog ca koñ ba, ca ruq ba, jublu penku. Ba noppi teg ataaya.
Waaw.
Nee na ñu ñëw nuyoo, mu daat koy wan jaafara ji.
Waaw.
Mu rafet lool. Sëñ Tuubaa lépp lu ñuy def alxuraan da ko dafa bëgg alxuraan.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke.
Mu daal di laaj, mu ne ko ñii de ñoo ko defar. Moo tax ma ne ko nañ ñëw nuyu la te nga ñaanal leen. Ñu tàllal, sëñ Tuubaa daal di ñaan. Sëñ boobu nee na sëñ Mbàkke Buso moom nee na sëñ Omar bi muy jóg, sëñ Tuubaa dafa jàpp ci mbub mi téye ko.
Waaw.
Ni ko: "Omar, xanaa lii nga ma fekkee de jaaxal na la."
Waaw.
Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Kenn koy attaaya te teg ñaari kaas."
Waaw.
Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Benn bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ciy naan."
Oh. La ilaha illallah. Loolu da xanaa Sëñ Tuubaa rek ko mës di wax.
Képp kuy xiimal rasulullahi attaaya nii.
Oh.
Fu mu mësa ne moo koy wettili.
Ma la ko wax.
Waaw, moo sëñ Tuubaa moo koy wettili de. Moo tax mu waxoon ni Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi.
te nga bàyyi mobile yi. Waaw.
Wa ashaabuhu fil bahri.
Inaadu.
Xiina aduuru. Nee na man da ngeen a jàpp ne man kenn laa ku ne ci géej gi, déedéet.
Waaw.
Ànd na ak yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ànd na ma ak alxuraan. Moo tax xanaa xamoon ne bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, dëgg la de, am na ñu daan wàcce fii ay kaamil ngir du dellusi.
Waaw.
Waaye boobu sëñ Tuubaa nee na rafiqi kitaabullahi.
Wal Mustafa.
Alxuraan bàyyi na leen fi bu yàgg ànd ak man. Mbootum alxuraan la sëñ Tuubaa yor.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke.
Boo ci ñaanee lu jëmut ci sëñ Tuubaa, ñaan nga du nangu. Boo jàngee sa alxuraan ji ngir weddee ko sëñ Tuubaa, coono lay mujj doon ci yow. Boo yoree ak dëgg di ko weddee sëñ Tuubaa, sa dëgg gi dina mujj soppali ko ak gaynde, fàdd la, tàbbal la sa war. Sëñ Tuubaa boo yoree ak dëgg ñëw ci moom ni da nga ko sa dëgg googu danañ ko soppi aw fenn.
Waaw. Laa Barki billaahi.
Sëñ Tuubaa moo yor dëgg. Dafa wax ni sama dëgg baatam du neen.
Waaw.
Baat bu neen mooy baatub jigéen buñ takkul dara. Wa jiidu xaqi laa yuraa bi atali. Al atalu mooy baat buñ takkul dara. Nee na sama baatu dëgg seeni or yu rafet la takk.
Wax ak baa la ko wax ak jamaa.
Wéetul.
Dëgg la de.
Kon lépp loo am ci luy nuru dëgg mooy dëggug sëñ Tuubaa gi.
Barki sëñ Tuubaa.
Lislaamam ji, diineem ji. Moo tax fan yële man jamono bi may wut ay lu mel ni ay pièces comme yenn kii yu nécessaires yi nga xam ne mënut a ñàkk.
Waaw.
Lu mel ni ay passeport.
Waaw.
Dafa am ku ma ne wutee ko, na nga ko wutee Touba.
Na nga ko wutee Touba.
Waaw, xam nga jàppandi na ci moom wutee ko fii.
Waaw.
Mun ma ndax Touba kat dañu ñoo xam ne àdduna sëpp dañ leen a xam ci lislaam yi jàmm.
Wax na dëgg de.
Lislaam yi jàmm.
Waaw.
Mooy Touba.
Ay.
Fi mu ne foo mën a dem, lan moo tax murid yi nekk ay Italie, ne Espagne, ne États-Unis, ñu bàyyi leen fa, ñu am bii jàmm, am bii espèce, am bii stabilité.
Sëñ Touba tax. Sëñ
Dañoo xam ne ñu ci jàmm. Ñoom taalibe yi ci jàmm lañ dox.
La paix.
Waaye États-Unis, xam nga liñ njëkk a am remarque ci ni murid yi ñu mën a neex a nekkal lañu. Mooy ñoom dañoo gis ni Touba lañ gën a bëgg ci àdduna.
Waaw.
Te fuñ dem kat dañuy soppi turu dëkk ba tuddee ko Touba, kon duñ ko yàq.
Maa la ko wax.
Touba Chicago.
Waaw.
Duñ yàq booba dëkk.
Déedéet.
Touba New York.
Maa la ko wax.
Touba Geneva.
Waaw.
Touba nangam, Touba Espagne, Touba nangam, duñ ko yàq. Ñun ñu jël loolu.
Waaw.
Moo tax ma ne la Sëñ Touba ñëpp ci am firnde.
C'est Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, yàlla nañ doon ay murid saa.
Tey moom bàyyi ma teel a ubbi ligne bi, 25 ko jot. Ci 33 864 77 02. Tey daal moom, tey li ma yëg moom, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke daa kawe. Jëlal kii Sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum. Sëñ Modou, xam nga moo yàq jotaay, moo xam nit ñi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Yal na Yàlla nangu ziar te boole ñu yool.
Sëñ Mohamed Loum.
Amin, amin, amin.
Waaw, moom la de.
Ay të.
Ginnaaw bu ñu ziaree Cheikh Mouhamadou Mountakha. Di ko ñaanal, di leen ñaanal moo fi ñam di Xadi Fall, Yàlla yàggal leen, wéral leen ba lépp luñ ñaanal seen maam rek ñu eggale ko te ànd ko ñun.
Amin.
Di ñaanal sëñ Bakki Faye ak sëñ Abdoulaye Diop, Yàlla yokk leen.
Amin.
Ak képp kuy liggéey si rajo bi rek ak kuy teewlu.
Amin.
Sëñ Cheikh, li la dal la ñu dal, Yàlla xam na ko.
Ah, kon de alhamdulilah.
Nit li la dal moo ñu dal, ndax sëñ Tuubaa moom waxal na boppam ne du nit, waaye tey jii li ku ne xam ne ne lii du jëfi nit, wax dëgg neex Yàlla. Te moom si boppam waxal na ko boppam nag.
Dëgg la de.
Waaw, sëñ Mbaye Mbacke moom, sëñ Mbaye Ñang. Daaw xaw waxtaan yi mu fi doon def noonu, déggoon naa mu ne sëñ Tuubaa daan na xëy tey jii nii si suba gi yor yor mu watu balaa ngoon boobu.
Mu saqaat, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, kon loolu kan lañ mos a dégg mu am ko si kaw suuf?
Ama saam de.
Wala ñu fekk ko si néeg, loolu moo tax mu daan wax fere bu leen jékki-jékki rek nga garaas si biir néeg, daan na jékki-jékki toll noo xam ne day fees dellu si biir néeg.
Maa la ko wax de.
Te ñëpp xam nañ ne sëñ Tuubaa jëmm ju xeebu la woon.
Dëgg la.
Jëmm ju ndaw la yoroon. Réyul woon noonu. Mais daan na nekk si néeg bi nii jékki-jékki toll noo xam ne nii boo duggee da ngay gis mu fees dellu néeg bi. Waaw, kon sëñ bi du woon nit, nañ ko jàppee noonu rek.
Wallaay, jërëjëf.
Waaw, sëñ Tuubaa du nit de, Yàlla xam na ko.
Loolu la Yàlla dogal.
Nit nag yaa ngi def loo xamul, Yàlla xam na ko.
Jërëjëf Loum.
Ñu ngi tuub bu baax.
Jërëjëf ndeysaan sëñ Mouhamed Loum.
Waaw.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax. Ay ca 33 864 77 02, jëlal kii sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waa kay, ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Maam Lamp.
Mbàkke, ku wax loolu?
Sëñ Baye Fall Jong.
Jong Sicap Mbao.
Sëñ Baye Fall Jong Sicap Mbao, wala Baye Cheikh Ndaw.
Waaw, boo wàññee rajo bi rek moo tax mu yuuxu noonu.
Daa mel ni fay naa ko sax kay.
Alhamdulilah, kon bisimilah.
Ah, noo ngi leen di bëggee de.
Ah, ñu ngi lay bëggee yow it.
Wallahi man de fii nii wër na maam Seera Fall. Lu ma leen di wax sax xaw ma ko.
Ah, tubarkalla.
Wallahi Yàlla xam na ko. Fi nii li ngeen wax daf ma dépassé dépassé ba. Ëpp na.
Yaa baax rek.
Tey sëñ Tuubaa ni mel.
Wallahi lazim dafa ëpp, maanaam li ngeen wax nii kenn xam daal, yéeme na daal.
Sëñ Tuubaa ni mel.
Yéeme na lool. Sëñ Tuubaa, alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu Yàlla boole.
Amiin, amiin, alhamdulilah.
Sëñ bi lii ëppoon na nu ñu koy nit te bokkuñ ci.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke. Billaahi billaahi, dëgg la.
Waruñoo jàmbat dara, billaahi.
Oh, laa ilaaha.
Dañoo war a sant sëñ Tuubaa.
Yàlla na sax.
Barke maam Seera Fall.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Te dem na moom.
Ndeysaan.
Kii moom dem na, jàll na bu yàgg.
Ndeysaan.
Sëñ bi, murid yi sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Ndeysaan, maa ngi nuyu sëñ Omar Sey, dégg nga. Touba Mboyeen mu ngi ñuy bàyyi xel.
Sëñ Modou, jëlal gi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke Baye Bara.
Ah, Baye Bara.
Waa ñi ne leen woote boobu ngay woote, nañ la ci wuyu si.
Ah, loolu de moom loolu laa sàkk man de tey li ma yëg moom daa mel ni kii man.
Nañ la ci wuyu si, nañ la ci wuyu si laa wax.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah, nañ la wuyu si waay.
Tey de tey daal damaa yëg sëriñ bi rek.
Waaw leen góor.
Jërëjëf.
Defati ngeen lu baax.
Alhamdulilah.
Ay waay, Yàlla na Yàlla fay leen ngeen.
Amiin.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Ba ngeen am ngërëmal sëñ Tuubaa Xaadimu
Amiin, amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Dara de moom mënees su ko wax fi mu ne de daal, jaru ko sax.
Waaw, ndeysaan.
Moom li ma ta wax lépp wax ngeen ko, tubaarkàlla.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Baye Bara, waaw, wax na dëgg, na nañ ñu ci wuy si.
Sa wolofal ba.
Waaw.
Ci laa la bëgg a wax loo xam ne rek dafa tax ñu war a sant sëñ Tuubaa bu baax.
Ay ca wax ñu moom bala maa jël Waaw.
Sa waa ji. Derinaar yaa ngi.
Waaw.
Toogu yaa ngi nu dendal.
Waaw.
Danu laa lal tagar yi tey biin biin.
Mbaa xam nga ne màggal gi moom wolofal boobu moo nar a toj màggal gi ren.
Kon ñun dañ daan biin biin ah.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Seet jëlal kii.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay, ku baax ki.
Sëñ bi, fi nga ne daa mel ni daa bëri bruit. Ay ca bismillah, ñoo ngi lay dégg.
Man la Samba Diaw Baye Fall, taalibe Serigne Cheikh Abdou Ndiaye.
Ak saa waaw góor waay.
Est-ce que
Jaw.
Lamp, na nga def?
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax Jaw.
Samb.
Waa kay Jaw, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Baye Laat, Baye Laat la xaw.
Sëñ Modou Guèye, sëñ Modou Guèye.
Sëñ Modou Guèye.
Barke Jaw, Jaw wala Guèye.
Saliou xaw ma nan.
Waaw.
Saliou Sow.
Ah, Jaw.
Guèye Ndioro Guèye.
Ah, Jaw, Jaw, Jaw.
Waaye leen de naa la ko xamal, bu ñu dajee te kenn doxut suñu diggante bi du baax ci yow.
Ay booy, est-ce que duma daw rek?
Ah, xaw ma looy def de, waaye li ngeen di wax nii moom ëpp na ci làmmiñ moom.
Ndeysaan.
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 Ku ne leen xolam sedd rek dafa añaan mbaa mu bon.
Ndeysaan.
Xol yëpp sedd.
Barke borom Tuuba, lu leer laa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa rek la, keneen ku sëñ Tuubaa doo leen.
Amiin.
Barke sëñ Tuubaa.
Amiin, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Kii de dem na bu yàgg moom.
Ndeysaan.
Ak wér gi yaram.
Amiin.
Mu sax sama xol bi daal.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Ma nga noonu, gaa yi fi ne dañoo tàng, gaa yi dañoo ñu gën a tàng sax ñun nag far. Laa ilaaha illallaah, jëlal ki lam.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Seexana Ahmadul Xadim, jërëjëf Seexana Ahmadul Xadim.
Est-ce que
Jërëjëf Seexana Ahmadul Xadim.
Est-ce que
Li ngeen wax sëñ Cheikh Seye Assirou, am ngeen faas boobu, baal naa leen.
Ah, alhamdulilah kon.
Am ngeen faas, baal. Ndax tey ma duggoon tey gii.
Ah.
Am ngeen chance daal, wal naa leen Sëñ Tuubaa rek.
Est-ce que est-ce que est-ce que.
Waaw, da ngeen bàyyi sëñ Cheikh Faye assirou nag.
Waaw, baax na kon.
Waaw, bu ngeen di waxtaane Sëñ Tuubaa pare di tooñ. Sëñ Tuubaa bëggul ko tooñ.
Man de xanaa bokkuma ci man.
Yaay premier.
Ah.
Ñu ngi leen di siyaar tey daal moom.
Ndeysaan.
Ah, kooku sa xol seddul da xama nooy def.
Ah, kéemaan da.
Fii daal moom bu seddu sa xol. Fii ba àddina tukki sa xol dootul sedd.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jaar jëf, suñu xol daal sedd na guy guy.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla fay ci barke Ahmadou.
Amiin Amiin, ndeysaan.
Ma nga noonu. Jërëjëf soxna Ndeye Diouf.
Ah waaw, taalibe sëñ Cheikh Sey Assirou.
Waaw, wax na dëgg de, wax na dëgg de, sëñ Tuubaa day kum seddul sa xol.
Wallaahi.
Xaw ma luy sedd sa xol.
Wallaahi.
Jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo ziar, Samb.
Alhamdulilah, sant wi?
Samb Mor Der la.
Sëñ Mor Der.
Waaw, Samb Samb.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu la ko delloo bu baax, Samb.
Alhamdulilah.
Ñu ngi nuyu sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Mor.
Fekk ñàkk sikk. Tey moom Baye Fall gi moo jungu moom tey.
Ah, tubarkal.
Sëñ Modou Gueye, jërëjëf Gueye.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Mor.
Tey daal amuñu dara lu ñu wax lu kontaan rek.
Wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Tey moom Baye Fall ñu ngi waxee. Ah, yow bu ngeen sore sori sori sori.
Ay gore.
Ndeysaan.
Waaye nag Sëriñ Tuubaa loo leen ko wax rek moo ko wax.
Waaw, maa la ko wax de.
Sëriñ Tuubaa moom loo leen wax rek moo ko wax laa wax.
Moo ko wax de, lu ñu wax moo ko wax.
Te du ko bindit. Te njaaram ngeen lu ne xew na fa.
Ah, dëgg la de.
Kon nag yéen daal gën leen gudd fan rek fekk.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Sëñ Modou Gueye.
Mbakke.
Yàlla na la Yàlla ak borom Tuubaa fay.
Allahumma amin ci barke sëñ Tuubaa.
Ci barke sëñ Fallou Fall mu sëñ Modou Amine.
Allahumma amin amin ci sëñ Tuubaa.
amiin.
Kontaan nañu trop de, kontaan nañu lool lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Waaye nag ñun daal war leen Sëriñ Tuubaa rek.
Ndeysaan.
Suñ yoon ci la ji des nag, waaye ñun war leen ñu sëñ Tuubaa rek.
Rek waaw.
Wax leen ñu sëñ Tuubaa rek, doy nañu sëkk ak barke.
Waaw góor waay.
Kon nag Yàlla nañu Yàlla fay fekk.
Ndeysaan, amin ci barke sëñ, amin sëñ Mor.
Jërë ngeen jëf ñëpp.
Jërëjëf.
Amin jërëjëf.
Waaw, da ngeen fàttali numéro bi nag.
30 ah boobu sëñ Modou bi.
77 020.
57.
Waaw, 62.
Waaw, mu ngoog, waaw, 57 62, waaw. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ma nga noonu sëñ Mor Der, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Gars yi daa mel ni tey moom seen yaram tàng na ñoom it. Am na ku tàbbi, jël leen ko.
Asalaamaaleykum.
Mbàkke, sëñ Baye Fall Jong.
Baye Fall Jong moo ñëwaat.
Waaw.
Seen waxtaanu tey wi. Maam Cheikh Fall rekk ci gañe.
Waaw, moo ci gañe moos, moom lépp.
Moom maanaam li ngeen di waxtaane nii. Moom dafa gañe ndax li tax mu gañe. Moom dafa bëggul leneen.
Waaw, dëgg la de.
Lii ngeen di wax nii da ko gisoon ci gis yu njëkk ya.
Ay.
Lu waay tànn rek mu tànn ba gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Man looloo wax waxtaan yi yóbbu ma. Billahi bi ma leen di woo dafa mel dañoo formanté dina ci sama xel mënu ma ko wax.
Ndeysaan.
Maanaam waxtaan dafa effacé xam-xam bi ma yor, ma xamatuma dara.
Ndeysaan.
Léegi la ma lii ñëwee sax ma xam ni waxtaanu tey yéen maam Cheikh Fall moo gañe.
Oh.
Wallahi la fi moo gañe.
Moo gañe mos.
Wallaay.
Te.
Waaw, tabaski gii ngeen waxtaane. Di waxtaane Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa da waxoon ni moo gën tabaski ci yéen, waxuma moo gën tabaski waaye moo ko gën ci yéen.
Ci ñun, waaw, ci ñun murit, waaw, loolu la waxoon.
Kon suñu waxtaan yi moo gën ci ñun.
Moo gën ci ñun mos.
Wallahi la waxtaanu tabaski baax na de.
Waaw.
Waaye wallahi la asim li ngeen waxtaane ni moo gën ci ñun.
Sëñ bi daa gën ci ñun.
Loolu rek la demee.
Dëgg la de, loolu la Yàlla dogal moom.
Loolu rek la demee, waaw.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon Yàlla na leen Yàlla taxaw. Yéen daal xam leen ni ne leen wóor daal. Beesalaat ngeen ma maa ngi Yàlla rek ko xam.
Ndeysaan.
Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Baye Fall Jong.
Ndeysaan.
Ma nga noonu, mu mel ni am na ko tàbbiwaat, ñu jël ko.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Cheikh, mu mel ni kooku dafa jotut a yegg si.
Waaw, na defaat 33 864 77 02. Salaamaaleykum. Gars yi daa mel dañoo duggandoo sëñ làmp. Xam nga fi ne gars yi tey moom.
Waaw.
Danoo allo jëlal ko.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waa kay, ku baax ki.
Maam Lamp, ñoo ngi ziar.
Waa kay, ñu ngi lay delloo ziar, soxna si, na nga tudd?
Rokhaya Faye, Papa Cheikh, maa ngi ziar bu baax.
Soxna Rokhaya, na nga def?
Soxna Rokhaya Faye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziar waat bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi tuubaat bu baax, di rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf Faye.
Yal na leen Serigne Touba fayal boppam.
Amiin.
Amiin amiin.
Nañ bu baax.
Amiin.
Mooy moom xol tooy na lool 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 lool.
Ndeysaan, wallaay Faye.
Def nañ loo xamante ni fa jàngat nañ ci lu bëri bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi tuubaat bu baax.
Jërëjëf.
Numéro bi après baamtuwaat ko.
Ayca, waaw, danañ ko bamtuwaat incha Allah.
Incha Allah, am na solo.
Numéro sëñ Modou Guèye 77 020, 77 020 57 62, 77 020 57 62. Jëlal ki sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay siyaare bu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax kay.
Alhamdulilah.
Hakaza.
Ñu siyaare sëñ Cheikh tey. Sëñ Cheikh Seck.
Jërëjëf.
Bàyyi na nga am jàmm bu baax.
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Bi de moom waxtaan yi kawe na lool, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom maanaam Baye Mbaye Sarr moom ngeen doon waxtaane.
Sëñ Mbaye Sarr, waaw.
Ak sëñ Modou Diaw Fara. Maanaam ñooñu man wax dëgg Yàlla, Baye Mbaye Ngiraan a tax bu ma leen déggee rek, ma leen déggee rek. Yàlla xam na ne daf may yóbbu sore sore.
Ndeysaan, Baye Mbaye Ngiraan ku baax te bari xam-xam.
Ndax Baye Mbaye Ngiraan day leeral ci ñoom loo xam ne Yéeme na.
Dëgg la de. Xam na leen de, ndax fa la dëkk.
Waaye yéen daal, yal na Yàlla ak sëñ Tuubaa taxawu leen rek.
Amiin.
Gën leen a dëgëral.
Amiin.
Yokk seen tawfiix.
Amiin, amiin.
Liggéey bi ngeen di liggéey. Yéen ak ñi ngeen suma doon liggéey bi mooy Baye Mbacke yi fay. Yal na Yàlla gën leen a dëgëral, Yàlla bu leen dara gàllankoor.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Wax na dëgg de, Baye Mbaye Ngiraan, yàlla na Yàlla guddal fanam lool. Bokk na ci mag ñi nga xam ni ñoom it ci keno yoon wi lañ ci waxtaan. Jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Samb.
Waa kay.
Jaam Jóob la.
Jóob, Jóob, Jóob.
Sëriñ Cheikh ñàkk sikk moom de. Bi ki sa liggéey tàmbalee. Ci sëñ Tuubaa mu ni ko day bàyyi, mun ko soo bàyyi mu futu ko ak yow. Man kay maa ngi woon jaare, jëlal naa taxi ba pare pour ñëw foofu. Su bàyyi woon ma jël taxi.
Jaroon na ko de.
Ndax damaa dégg yow sëñ bi Samba ci sa papa.
Waaw.
Bulu sa papa di Sëriñ Dame Ndiaye. Man ñooñu laa xamoon ci waaraaykat Sëriñ Touba ak ki nekk RF, ki nekk RTS léegi.
Waaw.
Sëñ Modou Maam Amar.
Wallaay dëgg la, wallaay, wallaay.
Daanaa dégg ci Oustaz ci Dame Ndiaye mu ne. Murid yi nee na murid dañuy murid dañoo bari wax. Mu ne ko bari ñu wax, suñu mbër daan ko suñu mbër daan loolu neex ngay bàkkoo.
Barke sëñ ba suñu mbër daan de moom.
Suñu mbër daan lu neex la ñu bàkkoo.
Waaw.
Yàlla na Yàlla fay ci barkeb Seydina Yàlla na Yàlla fay ci barke Yonent bi.
Amiin, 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 tañ bokk ko. Amiin, tañ bokk ko.
Sama xol seen guy fii na kay mun maax damay déglu rek.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fay ñu barke Yonent bi.
Amiin, jërëjëf. Ma nga noonu, sëñ Modou, dégg nga de, gars yi dañ la fee naroon fekk de. Man mii moom sànq tàng naa tàngoor woo xam ni moom bu ma la fekkoon foofu du baax.
Ma ne ko jàkkaru càkkar bi làqati ginnaaw soo bi rek.
Jëlal ki.
Asalaamaaleykum.
Barke sëñ Tuubaa yow. C'est ay ca na defaat 33 864 77 02, incha Allah dina mën a jokkoo ak ñun. Suñ làmp jël ko.
Ku baax ki, ñu ngi siyaare bu baax. Waa kay, ku wax loolu?
Mbàkke.
Maa lay ziar baax, di ziar sëñ Modou Gueye bu baax.
Jërëjëf.
Modou Baye Jenn.
Moom la kay, maa leen giñal ci sëñ Tuubaa. Wallaahi la li ngeen wax lu dëggu la.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
Wallaahi ak kuréel gi moo yor boobu ba ngeen tàmbalee ba léegi di leen ci ñaanal.
Alhamdulilah, amiin.
Maa sëñ Modou Gueye, maa leen di giñal, Yàlla moo fekkee tabaski.
Oh.
Yàlla moo fekkee tabaski bi.
Allah
Barke Seexul Xaddim, barke Seexul Xaddim laa la giñal. Sëñ Modou Gueye. Maanaam ci sama daara ji fii. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, genn fajar fii na ma Yàlla woon jëmmi yéen sallam ne ma mboolem lu Yàlla sàkk jëmm ji moo tax.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaye maa lay giñal ci màgg sëñ Tuubaa, gannaaw ba yéen sallam jàlle, sëñ Tuubaa nañu tegal ne ma moo topp. Wallaahi.
Allahu akbar.
Wallaahi dëgg.
Loolu Yàlla dogal.
Wallaahi moo tax ma ne li ngeen wax barke Seexul Xaddim.
Allahu akbar.
Maanaam man mbiri dama si am yaqin, moo tax sëñ Tuubaa moo wax dëgg Yàlla.
Oh.
Sëñ baa xam nga ni ma ko waxee nii. Yow ci bari damay woo téléphone ne ma sama course gi yéen a tax ma
Bàyyi jën, bàyyi jën mi, bàyyi jën moom day Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah, Baye Jenn mi moo baax waay.
Seet man sax fi ne fii ba tabaski ba jeex sax sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane. Ah waaye sëñ bi lii daa neex. Xam nga suba lu ma bëgg sax nu waxtaane ko. Diggante sëñ Tuubaa ak Lat Joor ak Buur Siin. Loolu moom man faaw nu ma sëñ Maxtaar Ngom dana toog fii yaag sëñ Lamp, sëñ Modou sax suba di nga ñëw par force.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Incha Allah.
Waaw, Fallou Gueye asalem raay bi laa fàtte si yaar.
Sëñ Fallou Gueye.
Ah, sëñ Fallou.
Xam naa fu nekk moom instant ku dem dafa yéeg na ba
Mu baax mi.
Yéeg na Moom kay ñu njëkk yi ci la bokk.
Moom kay kéemaan la. Kay nee Moom nee na nañ ci ne rek.
Ndeysaan, moom murit la.
Ma ko ñaanal Baye Fallou Gueye xaar Yàlla.
Jar naa ñaanal.
Baye Fallou Gueye asalem raay bi.
Moom danaan nañ ci rek.
Baye Fallou Gueye la, Baye Fallou Gueye.
Waaw, Baye Fallou Gueye.
Waaye Baye Fallou Gueye sëñ bi.
Ak ñoom sëñ Xaadim ak ñoom ñëpp ndeysaan.
Baye Fallou, sëñ Modou Bousso Dieng mu sëñ Fallou.
Tey ñoo ngi koy siyaare.
Ndeysaan.
Baye Fallou Gueye. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Am naa loolu nga junj itam de, boobu dina yéemeeti.
Suba de xam naa loolu laa yëg daal man.
Buur Siin ak Lat Joor.
Waaw.
Waaw.
Yégal naa leen Buur Siin, ñun ñu sant Diouf ñëpp képp, man de sama bopp laa ko njëkk.
Kon de yéen Dioufee ni na ngeen wàcc.
Moo ñu si gis.
Waaw, dëgg la de.
Moo ñu si gis yow.
Moo leen demaaleel géew.
Waaw, mu nga wax.
Waaw, dëgg la de. Ma ngoog ay ca soxna Ndey Diouf.
Suñ bàyyi jenn yu ci bari damay woo téléphone. Nii mu koy defee nii.
Baye Jenn daa baax.
Nii dama koy waxe.
Baye Jenn moom murit la, loo ci mën a dégg moom.
Murit la kay, dafa baax lool ndeysaan.
Jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Mohamed.
Waaw, Mouhamed Loum.
Sëñ Mohamed Loum.
Waaw, Baye Jenn moom yàlla na ko yàlla fay moom it.
Yéen
ñu ngi leen di ñaanalee moom it ñu ngi koy ñaanal.
Yéen ñaar dama leen di jaawale, yéen ñaar ñii.
Mbaalu.
Yàlla xam na ko, yéen ñaar dama leen di jaawale rek.
Dëgg la, dëgg la, kon alhamdulilah kon.
Ah, Baye Jenn ak sëñ Mohamed Loum dama leen di jaawale rek.
Dama koy dégg sax lu bëree bëri sax.
Daa baax.
Ah, moom day
Dañuy laaj. Mooy histoire bu ñuy wax noonu mooy gànnaar, xaw ma sëñ Cheikh Sidiya Baba moo jiitaloon sëñ Tuubaa, xaw ma naar yi ne ñoom nit ku ñuul du leen jiit. May laaj loolu après ñoom bañ demee ñu gedd dem ñibbi seen kër, nu mu demee woon.
Waaw, boobu bi ñu dollee seen kër bay julli.
Sëñ Tuubaa lañ gis ñoom ñëpp.
Ku nekk fa nga beru julli bi nga kàbbare da nga gis sëñ Tuubaa ci sa wet.
Ñoom ñëpp kenn ku ne da nga gis sëñ Tuubaa rek, dana ko dégg, dégg na ko bu yàgg.
Dana ko dégg.
Loolu la yàlla dogal. Ay ca 33 864 77 02 sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. La yëf yi mooy saturé, day mel ni gars yi dañoo duggandoo. Jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Cheikh.
Mbacke.
Allo.
Ñoo ngi lay dégg.
Ku baax ñu ngi siyaare.
Waaw, Pape Tall la Tëngéej.
Ah, sëñ Pape Tall.
Waaw, Tëngéej, ñu leen di siyaare sëñ Cheikh Seck.
Jërëjëf, jërëjëf Tall. Ana waa Tëngéej?
Ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Di rafetlu seen waxtaan wi.
Alhamdulilah.
Di ci doolee am mbégte rek saa su ne.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Ci waxtu wi ngi tembe. Di am nag tawfeex bu baax a baax a baax seen waxtaan bi.
Ndeysaan.
Ndax it waxtaan bi jeexital bi dafa yéeme. Waxtaane Serigne Touba, waxtaane ay jaar-jaaram, waxtaane lu bare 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 ci ay mbiram. Gànnaar gi ngeen ci tudd sax ma ci gën a yéem gànnaar.
Maa la ko wax de.
Gànnaar moom des na ko beral lii incha allah.
Mi Xaaji Misri ca Maata Mulaana.
Maxta mu laa na.
Xaaji Misri moom muxaddamu Baay Ibrahima Ñas la.
Dem naa fa mag sëñ Galas gànnaar. Maxta mu laa na boobu waaw.
Mi ngi noonu nag. Gis nga kooku. Moo ko wax ci làmmiñam ñuy dégg. Mu ne moom bis bu amee aajo.
Waaw.
Day ñëw ci Sarsara foofu Serigne Touba nekk.
Dëgg la de.
Ay waaye ndaw.
Dëgg la de.
Fas soxlaam foofu aajo boobu day faj.
Barke Sëñ Tuubaa billaahi dëgg la.
Mu nettali ci benn bés. Mu amoon yéene bëgg ab 4x4.
Waaw.
Xamul daal nu muy def ba am 4x4 bi. Mu def mu bàyyi ba guddi gi àjjuma jot mu dem ci Sarsara foofu. Toog fa ñaan Serigne Touba 4x4.
Ay waaye ndaw.
Mu ñëw tëdd. Yeewu am ku ñëw. Di ko laajte ne Haji Misri laay laaj. Ñu ni ko xaaral tuuti. Ñu dégg yëgul ko góor gi mu ne ko na agsi. Bi mu ñëwee dafa gaare 4x4 bi waa ji yëkkati caabi oto bi jox ko. Moom Haji Misri nee na moom bu amee jàqare ak soxla. Moom day dem ba Sarsara ñaan ko Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Koy daam.
Ndax ñun fa la ñu nekk wax naa leen ko ay yoon.
Dëgg la.
Li tax ma wax leen lu mel noonu nag moom moo ñu ko wax ci làmmiñu boppam. Ñu dégg ko suñu noonu.
Loolu koy dara gënu ko wér moom.
Te kon te mu xaddamu Maam Ibrahima Ñas la.
Seet.
Kon moom xoolal fa Sëriñ Tuubaa nekk ak tey Sëriñ Tuubaa fi mu tëdd nga xam ne soxla bu foofam fa la koy fa lay ñaane aajo fa soxlaam. Fa Sëriñ Tuubaa jaar rek jaar.
Waay xoolal loolu rek.
Waaw, kon ñun ñu ne fii ñun Sénégal.
Nekk ak Sëriñ Tuubaa.
Tuubaa tëdd jege ñii.
Waaw.
Ñu bëgg a jàmbat am murid war naa jàmbat.
Déedéet, déedéet, mukk.
Am murid est-ce que war naa ñee doomu aadama buñ naan alal ju bari?
Man na ñeewuma kenn.
Man de li may ñee doomu aadama jamono mooy ku ma gën a bëgg Sëriñ Tuubaa.
Waaw, loolu la yàlla dogal moom.
Dinaa la ñee ci loolu ndax na nga def ba bëgg Sëriñ Tuubaa. Soo ko xasee am ci yow amatoo dara dara ci àdduna loo ñàkk am nga lépp.
Dëgg la de.
Dëgg la de.
Ngeen ci sant bu baax a baax nañu bàyyi ñeneen ñu dugg.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, bëgg nañu baax a baax a baax.
Ndeysaan, gaa yi ñoo baax.
Loolu mu wax noonu ñaata délégation ñu jógee gànnaar ñëw fii ci Sëñ Tuubaa.
Bari na.
Waaw, bari na de.
Jël leen kii.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sama jëwriñ maa ngi siyaar.
Jërëjëf, siyaare bu baax.
Mbaa lépp tawfeex.
Alhamdulilah.
Waaw, waxtaan wi day mooma daaneel.
Ay gore.
Maa ngi nii tëdd de waaye boobu ba léegi de saa baay maa ngi jooy rek.
Ay gore, ay ñu ngi koy tuub de.
Sëñ Tuubaa li ngeen ciy waxtaane moo doy waar moo kawe. Maanaam Sëñ Tuubaa maanaam ñi fi bàyyi rek.
Jëndul kenn waxantuma la ak maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa ji ci boppam.
Wallaahi dëgg la de.
Ndax dafa am benn bis maanaam journée xës Sëñ Muntaxa njëkk a woote.
Waaw.
Benn bis dama mës a nekk Kounoune, booba mu tombé Covid 19 bi. Léegi nag ñu dañ leen di tëj. Bu kenn du julli àjjuma. Booba dafa fekk maa ngi def journée xasida bi ca Kounoune.
Waaw.
Maa ngi yor sama këll nii di màjjal. Éviter fa ay jàngkat ñu wàcce kaamil, jàng ay xasida. Ma togg aw ñam. Te jour boobu loolu lépp dama koo màjjal. Li ma togge aw ñam, togg naa keroog 20 ginaar ak nangam. Te jour boobu noonu li ma ko tax a def, jaayante képp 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 laa ci jublu woon.
Moo murid yi.
Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba.
Ci Yàlla.
Bis booba ci lañ ni jàkka yi dañ koy tëj. Ma ni leen, Touba day bu fekkente ni bii maanaam tëj nañ jàkka jëndal benn ajjuma, ma xam ne li sëñ Touba liggéeyoon du dara ci yoonu murid.
Wallaahi dëgg la, dëgg la, loolu koy ca kaw sëñ
Ahmadou Bamba dama koo wax ca suba sa. Sëñ Muntaxa daal di
Jàll na.
Allahu day dem.
Sëñ Muntaxa daal di woote daal ni jumaa yi dinañ respecté kii bi waaye dañuy julli.
Waaw, kenn du ko tëj.
Ahmadou Bamba.
Rawal.
Billaahi.
Allahu akbar, allahu akbar, wallaahi dëgg sa.
Xoolal lii rek sëñ bi.
Waaw, ndeysaan.
Ah.
Sëñ bi, sëñ Cheikh.
Barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne ñun mën noo ko miis.
Sëñ koy miis.
Saa boo ko waxaat waxtaan mu mel ne gan ci ñun rek.
Sëñ Tuubaa duñ ko miis mukk.
Sëñ bi da cee bokk.
Billaahi.
Jël leen kii.
Xam nga, asalaamaaleykum.
Sax man dem naa bu yàgg.
Xam nga lii mooy man zaaxa taxma xobbihi ansa.
Waaw, jëlal kii sëñ Lamp.
Kooku. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi siyaar sëñ Cheikh, da koy tey.
Sant bu baax.
Mor Baye Karim.
Ak sa sëñ Mor sama waji.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi lay siyaare.
Di waxaat jërëjëf Sëriñ Touba rek.
Jar na ko de.
Sëriñ Tuubaa.
Jar na ko de.
Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Ndax maanaam ñun sant nañ daal ba ngeen di bëggal Sëriñ Touba.
Alhamdulilah.
Waaw, boo leen di leen bëggal ci leneen nit xëy na. Maanaam.
Kii dem na bu yàgg.
Ñu ngi santaat daal, ñu ngi santaat.
Moom daal xam Moom koy sëñ bi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa di mel. Barke sëñ Tuubaa moo.
Ndeysaan.
Da cee bokk.
Oh.
Bokk ci sëñ bi.
Bi sëñ Tuubaa
Barke Xaadim Rasul da cee bokkut.
Baa xam nga ne sëñ sax ñun ñi ko daa waxtaan ñoo ko gën a tële xam.
Waaw, ah moom
ñoo ko gën a umpale. Amul sikk.
Maanaam sëñ bi moom yenn saa da nga ko yëg-yëg goo xam
Ah, ok, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, ñu ngi lay ziare.
Di la ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, foo ñuy woowe ak tur wi?
Masamba Bàcc.
Sëñ Masamba.
Parcelles.
Parcelles Assainies, est-ce que Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Parcelles Assainies. Sant Sëriñ Tuubaa rek.
Est-ce que
Sant bu baax a baax.
Moo fi des ci liggéey, moo fi des de.
Moo fi desub liggéey wallaay.
Laay dëgg la.
Man de damaa jàpp ni sëñ bi ba mooy. Gis nga boo seetaanee film ba mu jeex. Ak lu ñuy bind.
Xaw ma fin, xaw ma.
Mooy fin.
Dëgg la de.
Wallahi baax na, jërëjëf.
Na sëñ Cheikh. Sëñ Tuubaa daal mooy jëmm joo xam loo ko jiñ mu jàll. Man daal sëñ Tuubaa amul loo jiñ sëñ Tuubaa ca du jàll.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, billaahi.
Billaahi, sëñ Tuubaa aw lépp la, jeex na.
Jëlal kii.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, sëñ bi sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Sëñ bi sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa yëmut ak dara.
Yëmut ak dara.
Billaahi yëmut ak dara.
Wallaahi.
Ayca.
Asalaamaaleykum.
Bisimilah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Cheikh Seck.
Mbàkke.
Baye Fall bi moo dellu si waat. Xam nga làmp moomu li ma ko fi doon wax benn bis ne ko xel kom damaa juum ne ko xel kom lii mooy ba nu tëti Poroxaan ba muy door.
Ah, ndeysaan ndeysaan.
Waaye keroog liy gars yi di wax rek, ab murit buy déglu Sëñ Tuubaa day dem ba day jaaxle, dootu xamati sax fu muy teg tànkam.
Maa la ko wax de.
Looloo tax waaye gis ngeen Sëñ Tuubaa sax daa sori, mais doomi Sëñ Tuubaa rek dafa gaaw.
Billaahi.
Kan moo mës a gis ci àdduna ba àdduna sosoog léegi koo xam ne kii da ngaa gane jamono. Li nga xam ne Yàlla da ko dogal ci yow mooy sa diggante gane jamono ba nga fi am 15 at ci nga fi war a mën a julli. Nga dajale julli yooyu yëpp calculé ko seet ni mu toll nga taxaw fay ko sa borom.
Sëñ Sohaybu bu rek ko Kooku rek ko def de.
Sëñ Sohaybu Mbàkke képp a ko def.
Wax ma ko nee ma kii moo ko mës a def.
Kenn mësu ko def. Sëñ Sohaybu Mbàkke rek ko def.
Kenn mësu ko
Kon Sëñ Tuubaa du moroom kaneen.
Déedéet.
Yamal foofu.
Wax nga dëgg de.
Loolu rek laa bëggoon ngeen xam.
Ci waat desee woo ma de.
Ci wax nga dëgg, bu ci waat desee na ma woo.
Baax na daal. Jël gi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ay salaam.
Sëñ Cheikh Mor Baye Karim moo dellu si waat.
Sëñ Mor, waaw, ndeysaan.
Maa ngi tudd bu baax, jëmm jooju moo ma xaw a daaneel rek.
Ndeysaan.
Damay def ba xamatuma lu may kii, ma ne xaaral ma dellu si waat.
Ak cant la, ak cant la.
Wallaay sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Maanaam Sëñ Tuubaa lim daj ngir maanaam ëllëg. Ngir ñu am jàmm. Man kon bu ma déggee koy di nga wax Sëñ Tuubaa wala maanaam dara ñuy waxtaan Sëñ Tuubaa du la neex, daf ma métti.
Dëgg la de.
Sëñ Cheikh, maanaam da ngay yeb client yenn saa yi sax di waxtaanee, maanaam waxtaanee toll foo xam si ne boo yokk rajo doo ko tay.
Dëgg la de.
Wallaay dëgg la.
Maanaam bu naa la wàññil yow sa yaram sax day daw. Man damay obligé yenn saa yi téemaa taxaw ni ko wàccal wala man di jënd.
Ëpp naa def, ëpp naa def, wuyu ma.
Wala Ndax da ngay toll foo xam ne gaara gi ko duglu sax mooy gën a neex.
Allah.
Ndeysaan.
Di dawal ñaa la yokkal ak wàññil ak alxuraan.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla.
Sëñ Cheikh, yàlla na ngeen am jàmm.
Amiin ci sëñ Tuubaa.
Amiin ñu bokk, ndeysaan.
Waaw, ku leen ko yéene yàlla na ko am, ku leen ko yéene yàlla bu ko am.
Amiin ndeysaan.
Waaw, Alaaji Mbàkke nag moom yàlla nañ ko yàlla suñu borom fayal rek.
Amiin.
Ndax man rajo bi moom comme li am na benn kilifa bu ma déggan keroog mu wax ni yaakaar naa ne nee na bi commencé dugg Océan julli waxtu juróom sax ci la commencé matale.
Oh.
Am na ku ma dégg mu ko doon wax ci rajo bi waaye
Dëgg la, dëgg la.
Loolu ak cant la sëñ.
Alhamdulilah.
Waaw, def na sama jëmm ji loo xamante si Dama ne dama noon du ma ko xaaj naa ko man maanaam ci gàttal.
Jërëjëf.
Yàlla ma dimbali ak suñu Fall sama waaja. Man Mor Baye kenn lañu wax fondation suñu Fall moom yaakaar naa léegi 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 rajo bi ñu miin ma.
Ndeysaan, waaw, dëgg la, waaw waay waaw.
Ab rajo laa daan jàpp daanaka suba ba ngoon jot musique dong lay teg.
Ndeysaan.
Kon nag sant naa yàlla, sant ak Cheikh Mouhamadou Fall sama waaja. Sant leen yéen nag.
Alhamdulilah. Waaw góor.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax dama daan toog ba yàgg yow sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Man maanaam su ma mënoon a muñ musique, maanaam su ma mënoon a muñ musique baax, man sama jëmmi bopp su ma muñ su fekk man na maa muñ musique. Ba bañatu ko diglu. Man damay kenn mënu maa tee baax. Wallaay.
Ci yàlla.
Man damaa toog di ko analyse, di ko analyse sama bopp. Parce que ma yàlla dimbalee ma dem ba di déglu Océan, di déglu ma waxtaan Sëñ Tuubaa moom boo naa Sëñ Tuubaa nee na rek. Man moom boo yemoon foofu sax neex.
Waaw góor waay.
Wallaay.
Sëñ Mor ndeysaan.
Tuubaa daa sonn ngir ñun.
Ndeysaan wallaay jërëjëf.
Méttee méttee méttee.
Jërëjëf sëñ Mor.
Kon ñun xale yi, surtout xale yi nañuy topp waxtaan Sëñ Tuubaa yi, di jàng téere xasida Sëñ Tuubaa yi.
Dëgg la.
Wallaay wallaay wallaay.
Deful lu ko gën.
Jërëjëf.
Loolu dong lañ mën a njukkal.
Billaahi dëgg la.
Tuubaa moom amul lu kenn may na ko wàññi ko.
Jërëjëf sëñ Mor.
Yokkal ko dara.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Lam war a am am na ko, lam defar a defal borom def na ko bu yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor.
Maa ngi nuyu nag sama benn sama wasila, sama xarit bu baax moo sëñ Mudu Mbàkke mu sëñ Abo.
Waaw ndeysaan, jërëjëf.
Day sama xarit lool.
Jërëjëf.
Sëñ Mudu Mbàkke mu sëñ Abo.
Jërëjëf.
Baax fondation bi la ma ràññee xàmmee ma.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Cheikh daal lu waay mën a dégg daal yéen daal yéen na ngeen am jàmm.
Amiin amiin, jërëjëf jërëjëf.
Ak ñun yéen ak ñun ñu leen di dugg.
Jërëjëf jërëjëf. Ndeysaan ma nga noonu, ñu jéggalu ñi ci ginnaaw te war a dugg ndeysaan, xam naa ñoom it nañ ñu muñal ba suba rek. Gaa yi taxaw nan borom kayit yi.
Borom kayit yi.
Waaw, bu ko defee tàggoo leen rek ba suba. Man laal sëñ bi tey moom xam naa ne.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke na gàtt rek, tàggoo bi na gàtt.
Ñu ngi am mbégte bu baax a baax.
Ibrahima.
Waaye di siyaare ñi fi yónnee seen addi, wax dëgg yàlla maa ngi lay wax léegi nii.
Waaw, sant leen te ñaanal leen rek.
Dañ ci am kersa, waaye wax dëgg yàlla man daanaka ñoom bu départ yi moo leen njëkk départ bu yàgg, wax dëgg yàlla.
Billaay billaay.
Waaw, man sëñ Lamp mii moo ma départ, waaye boo fi bëggoon Boo fi bëggoon a toog di lim seeni tur.
Man de yaa ma yóbbu yàgg moom. Déedéet, sant sëñ Tuubaa rek.
daanaka du lii, waaye ñoom ñu ngi leen di sant bu baax.
Murid yi sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Di ñaan sëriñ bi dolli leen teg loxo.
Amin.
Sëriñ bi dollee yaatal seen wërsëg ci barke sëñ Tuubaa.
Amin, jërëjëf.
Waaw, bu ngeen départ ñu départ bu yàgg, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan, walaay walaay.
Waaw, sëñ Tuubaa moom day ko kenn mënta miis.
Walaay.
Waaw, nit moom Nit mën naa am sago.
Suba nag maa ngi lay ñaan ngir sëñ Tuubaa. Déglu li ma lay wax ba pare.
Nit mën naa am sago ci, waaye sëñ Tuubaa nit mënu ci am sago sëñ
Waaw, waaye déglu ma, suba na nga ñëw yàgg sëñ Lamp mi.
di ñaan Di ñaan suñu borom dolli leen teg loxo.
Amin.
Ci barke sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, waaye suba na nga ñëw.
Sëñ Tuubaa ku kenn mënta ñàkk.
Moom moo tax suba damaa bëgg ñu àggal sëñ Tuubaa
Sëñ Tuubaa man damay wax ne sëñ Tuubaa man fi may natte nit ak taalibe fi ma koy natte mooy benn cofeelu mbëggeel képp boo ko amee sëñ Tuubaa, man moom gisatuma sa sikk man.
Jërëjëf.
Benn cofeelu mbëggeel képp boo ko amee sëñ Tuubaa.
Waaye nangu nga ñu suba bi, nangu nga ko.
Ah, yàlla suñu borom mottali lépp ci barke sëñ Tuubaa.
Ok, suba dana waxtaane sëñ Tuubaa ak Buur Siin ak sëñ Tuubaa ak lenn ci Lat Joor.
Bëgg nañ lool.
Sëñ Lamp, looy tàggoo?
Waaw, sant yàlla rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg yàlla, xol bu sedd moom buñ ko dee am ci sëñ Touba, alhamdulilah, loolu moo jaadu. Yàlla noonu ko yàlla saxal.
Amiin.
Suñ xol yi di yëg sëñ Touba.
Amiin.
Ci barkeb sëñ Touba. Jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi nuyu ñëpp rek.
Jërëjëf, ma nga noonu. Jërëjëf sëñ Modou Guèye moom sëñ Saliou Sow, waaye jërëjëf sëñ Lamp Samb Bouchra. Tey moom ma nga noonu, danoo jékki-jékki rek yëg sëriñ bi, barkeelu ci. Bu ko defee bu subaatam noonu la ñuy demee rek. Xam naa ñun moom tàmbal nañu màggal, ñun moom fi ne nii jàll nañ tabaski, ña nga ca màggal ga, yàlla xam na ko. Fi ne nii moom tàmbal nañ te Njort naa ne lii moom gëw mën danañ ko bàyyi fii ba màggal. Kon ñoo ngi sant bu baax di jox ñëpp dig daje suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.